Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ok, ciao.
Ok, au revoir, ciao.
Merci chérie.
Ndax si yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm chérie.
Man la Penda Pikine. Maa ngi lay ziar.
Penda sa Laay Penda, yow ci loo nekk? Penda Sàmm sama xarit bi.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Wallaay yaa ngi ci jàmm, ça va?
Ça va bien. Namm naa la de.
Démb bég nañu, démb damaa bég, damaa kontaan.
Billaay.
Billaay, ku dëkk Pikine doo def lu bon, doo wax lu bon, doo wax lu ñaaw.
Dëgg la billaay.
Démb sigil nga ñëpp, macha Allah, démb ñëpp a kontaan. Fanta, yal na la Yàlla fay, sagal nga ñëpp yow tamit. Sagal ngeen rox, sagal ngeen rox, sagal ngeen ñëpp, yal na leen Yàlla taxaw, Yàlla fay leen.
Penda, xaaral ma wax ak kii ci suuf, wuyu ma kii di laaj ne nattu kii bi bu fekkee 750 000 bi la, boobu yaa ngi natt mu ngi nekk 1150 euros yu teg, yooyu day nekk rek ay mille et quelques kii la rek, mu ngi nekk 1000 euros ñaata la sax, presque mu ngi nekk ay 2000, 2150 euros yooyu la rek, su ma juumul moom la ci euro bi, 2000 yu teg tuuti la, matu ko. Waa ay 2000 rek, ay 1900 yooyu moom rek lay doon. Waa kay, waa mu ngi noonu 2300, 2200 moo nekk 1500 bi, moo nekk 1 million 500 bi, moo nekk nattu 20 millions bi. Waaw kay, mu ngi noonu. Penda, baal ma ñëwal, ñii laay leeralal waa euro bi nekk ci suuf.
Non, dañ doon remercier rek parce que man démb moom ba 3 heures du matin ñu ngi toog di xaar jubóo bi, macha Allah. Daf cat.
Laay
Waaye ñi nekk Europe, sama mbokk yi nekk Europe, ku mënul bokk ci natt bu ci dugal sa bopp di solal borom natt bi.
dëgg la.
Europe daa métti, nga bëgg a fay luwaaye, koo xam ne amoo jëkkër bu lay fay luwaaye, boo ci duggee da ngay solal borom natt bi. Man sax du loolu laay wax sama copine yi, nee naa ku nekk Europe mënoo bul dugg, boo mënee alhamdulilah. Parce que des fois tamit natt yi bëri nekk Sénégal, waa Europe doo nga koy yàq. Ngeen baal ma nag sama mbokk Europe yi, ngeen baal ma àq de. Loolu laa bëggoon a sànni, ngeen jéggal ma. Rox ba ci kanam ba ci lëmbal ja ngoon.
Waaw, incha Allah, kontaan nañ.
Nekk ci jàmm.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay waay Rox, sama waa jaa ngi nii nag, tey jël na ma.
Ah waaw, lii loolu.
Maa Waalo, nuyu naa leen Fanta Mbuub.
Fay nañ la bu baax waay.
Fay nañ la kat, nañ di nuyu bu baax.
Ay waay Rox, noonu la bëggee nag dafa ëpp nag, barke Serigne Touba.
Déedéet kay. Maa la raw chéri.
Billaahi. Wóor na Yàlla, billaahi, man natt bi taxumaa yéeg, yow rek yaa ma tax a yéeg.
Ndeysaan.
Ko bëgg la nag, nga baax di ma wéttali, man yow rek laay déglu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma doon déglu ba sama téléphone bi dugg ci ndox, barke Serigne Touba.
Ay waay.
Billaahi.
Ah ay waay, jéggalu de.
Pourtant dama lay message sax par TikTok di la ñaanal rek, di ñaanal sa njaboot tamit.
Ndeysaan, dinaa ko liir bu ma paree.
Ngeen yàgg.
Jërëjëf sax ma abonné ci yow, yow ku baax nga.
Wóor na Yàlla dama
An kay abonné na.
Waaw, abonné woon nga si man, kii laa la fekk live Rimus ndeysaan, ngeen yëgal ma jour boobu noonu ci nga abonné woon si man.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Ko vidéo boo dugal ak kii naa ko aimé naa ko, man maa la bëgg rek, Yàlla moo ma nattoo loolu si yow nag.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bëgg nga ku jara bëgg nag, bëgg nga yaay fa.
Wóor na Yàlla, démb ni laa def, dama war a xëy 5 heures du matin, mais dama jug, dama lay seetaan di seetaan ba sama bët yi di métti, may ah naa coupé rek jàpp ci yaay.
Billaay.
Rox du falu de.
Billaay rokk non rokk du si parce que nag dee ma jël nag, ma nag dee ma jël léeg-léeg.
Waaw.
Billaay.
Dinaa lay jël sama xarit bi. Dinaa lay jël.
Waaw, ma lu kaa borom ñaari ginaar yi.
Dina ko dégg lu kaa ginaar yi, man de bu ma énervé rek ne ko lu kaa génneel ñaari ginaar, damaa sonn.
Billaay, yow lañ bëgg, yow la ñuy topp, Yàlla na sa jàmm yàgg, nga am wér, Yàlla na sa jàmm rek di sonal.
Amin. Amin amin.
Amin waay.
Ci panel bi ak sa waa team, ñun ñëpp daal, macha Allah, maa ngi wàcc naa.
Amin. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Merci.
Kontaan naa.
Merci beaucoup, maa la gën a kontaan.
Rox, loo nekk?
Waa xaaxaa sama waa ji.
Baa yaa ngi ci jàmm? Nuyu naa la, noo def man Waalo?
Namm naa la de.
Fanta borom natt yu wóor yi.
Maa ngi nii. Borom nag yi meilleur jaal Mbuub aka meilleur.
Ci loolu yaa ngi ci jàmm, ça va?
Man Rox, lan moo tax ma yéeg? Fanta, xam nga tax ma bëgg ko mooy li nga wax rek début bi, témoignage boobu nga apporté. Comme xam nga damay suivre. Gis na macha Allah dafa am calme bu muy dégager boo xamante ne elle est mal comprise, mais macha Allah c'est une très bonne personne. Natt yi aussi, wax dëgg nax Yàlla, yàgg nga si wax nag, motiver nga xale yi, ñemeloo nga xale yi natt yi, macha Allah, ñemeloo nga xale yi moom, ça moom je confirme.
La de.
Macha Allah, koo xamante ne bëgg na bokk na bokk, en tout cas denc la rek loo xamante ne boo ko bëggee jot di nga ko jot à temps réel. Dem leen ngeen bokk, macha Allah, avantage ngi si de.
Ah, dëgg la de. Dëgg Yàlla.
Avantage ngi si moom.
Avantage ngi ci moom, wax dëgg Yàlla.
Maam Waalo mii na si jéem a bokk, même bu dee sax journée 2500 bu jéem a économiser dara.
Maam bokkal ba ca 12 000 kii bi rek.
Waaw.
Même 2500 bokk ci maam.
Waaw, 6250.
Ba teg 12 000 Laay bokk ba teg 12 000 bi
Waaw, 2 millions.
Soo jaayee ñaari robe wala ñetti robe nga dugal ko fa denc la.
Loolu laa ko wax sànq De. Ma ne ko boo jaay ñetti robe.
Bokk si nag.
Wax na ma ko, dama ci bokk.
Ñaari robe rek, ñaar benn robe rek boo ko jaayee natt nga benn robe.
Nga natt, waaw.
Ci yonent bi sooba Yàlla damay bokk.
Dëgg la de. Bokk ci baax na de.
Moom kay.
Wax dëgg Yàlla.
Moom kay ñiy solu dinaa bokk de.
Fanta moom bu la teggilee moom Moom da nga ciy def dara, bokkut ak natt yoo nga xam dañ lay teggil ngay roppat xaalis ba mu jeex. Kum la ko teggilee moom da nga maanaam daal da ngay gis laa wax li nga ci def.
Dëgg la.
Maanaam waaw kay.
Dëgg la.
Da ngay gis li nga ci def daal, nga naan lii kat def naa ci lii, di ko xool nii. Natt moom, wax dëgg Yàlla, looloo tax nit ñi di ko bokk. Te moom jub na pour yéen ñi nga xam ne mu ngi noonu, bu ngeen bëggee bokk, Fanta ngi nii ngeen kontaan.
Yàlla si Yàlla gën a def barke, macha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Xale yi gën si bokk, incha Allah, parce que actuellement moom may ngeen xale yi jom, parce que jom mënul weesu.
Xale yi kay bokk nañ, natt bi kay fees na dell. Xanaa ku ñëw Fanta day sosaat beneen groupe, waaye bokk moom xale yëpp États-Unis, foo xalaat ci monde bi, Canada.
Waaw, dañuy bokk de, bu ma sosee bu ma sosee balaa 24 heures natt bi fees.
Xale Balaa 24 heures mu fees.
Bilaay, loolu moom.
Macha Allah.
Xale yi dañoo baax.
Dolli sant Yàlla.
Loolu sa juba la ko may, sa jub ak sa dignité la ko may. Ñi natt normal ñëpp dem nañ prison.
Ah, yaa ngi waxati.
Yaa ngi wax salu. Waxoon nañ ne sa loo wax rek sa laamin bee la ko dugal.
Salu tee ngaa yow salu.
Noppi naa, noppi naa.
Waaye ci pël yi nga.
Maam Baas yi nee na la sa salu bii moo la yóbbee lu ne sa salu bii.
Allo.
Moom loo ko tàggat tàggat.
Allo chéri.
Nee na ko lu la dal nag salon la ko yóbbu.
Maaleykum salaam chéri, ci loo ne?
Maa ngi nii, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Man de dama jógee Sénégal di tukki. Ñëw ci biir dëkk boo xam ne waruma fi war nekk, far ma teg fi ànd fekk stress bu bëri.
Luy loolu?
Waaye barki Sëriñ Babacar, saa bu ma xëyee su ma soo laayful dafay damay maanaam stress bi dafay yokku te sol parce que damay xalaat.
Ah, loo wax nga ne da nga doon tukki wàcc dëkk boo war ta wàcc.
Waaw, dama doon tukki, ñu ne ma dangay jaar benn dëkk, soo yeggee nga jël oto nga jàll. Far ma ñëw ma lank dëkk bi, mënuma jàll parce que li mu expliqué du dëgg.
Déedéet kay, yàgg nga ci dëkk boobu.
Yàgg naa fi waaw, pourtant message naa la PV sax pour waxtaan ak yow.
Fan la, ban dëkk la?
Xam naa la message bi parce que am na ñi nga xam te ne ni bëgguma ñu xamal ma daal.
Ah.
Ma rek waaw.
Yàgg nga ci dëkk ba torop.
Yàgg naa ci parce que léegi ma def fi un an presque.
Dang may nax. Ñu ne da ngay wàcc foofu jël, ah waa baax na, tukkikat ñii di yóbbu
Su ma ci waxee sax damay jooy dafa parce que dañ ma indi foo xam ne am xaw ma fi kenn ki ma fi boole jour may départ laa ko xam.
Fan la bokk, ci Europe la wala Afrique?
Non, bokk si Europe de, bu bokkoon si Europe kii dina tane, mais bokk si Europe.
Asie.
Asie la waa.
Oh.
Mais ma ñëw fii mu metti, ma dëkk ci kër yoo xam ne dafa xaw a doy waar, nekk situation yu métti, mais su ma xëyee nii te laay foo rek day mel ne sama stress day yokk, barke Serigne Babacar ak gàmmu bi ñu nekk.
Ndeysaan.
Parce que à chaque fois su ma xëyee rek damay gaaw xool sa live commencé may seetaan, du ma sax bëgg nga arrêté. Sama
Xaaral ma abonné ci yow. Waaye léegi soo paree danga may bind chéri.
Dinaa la bind waaw, pourtant bind naa la lu bëri sax, mais dama xam ne peut-être.
Bind ma ñu waxtaan, bu fekkee man am naa possibilité ñëw fa, ma ñëw ba foofu seet si la. Ñu xool nu ñuy def.
Waaw, baax na. Léegi man dama duggoon rek pour remercier la, ñaanal la, parce que yaa ngi def loo xam ne ni lu baax te yëgoo ko.
Ndeysaan.
Billaay, parce que fi ma nekk nii dañoo rawante Sénégal di 3 heures de temps, rawante ak Europe 2 heures de temps. Suñu waa kër duñu teel a yeew, damay obligé su ma yeewoo dugg sa live toog di la xaar wala sa compte di sant vidéo di la xaaraala ba nga live, muy déglu di reetaan di soulagé di fàtte parce que je suis seule.
Billaay.
Je suis seule te li ma indi fii nii dafa métti, mënu ma woon ñëwaat dellu parce que sama yaay dafa dajale ay nattam yëpp passé ma ma ñëw. Mënu ma dellu ci zéro noonu, mais damay sant Yàlla daal parce que à chaque fois su ma xëyee rek des fois damay dugg sa compte sama tata live parce que sama tata parce que sama yaakaar tey nag gisuma nga live.
Ndeysaan.
Sa live bi dindi sama stress Serigne Babacar ak weeru gàmmu gi, barki laa ilaaha illallaah, sa live bi dindi sama stress wallahi.
Loolu kaa laay sa bita yees. Billaay.
Maa ngi lay Jàmm ak salaam.
Amul problème.
Su ma paree dinañ wax nga jox ma sa numéro.
Waaw, baax na, dinaa la message. Yal na la Yàlla sàmm foo mu
Waaw, amiin.
Tata Maam Waalo, sa doom ji dama koo ñëwee parce que dama koy xool ci sama bopp ñii noonu laa mel ak sama yaay. Sama yaay boo ko laalee laal nga ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sa doom ji damay toog ne ñu naan xale bi mais wala damay ne pat rek te xam ne kii li mu nekk nii dama ko doon avant may ñëw fii. Sama yaay boo ko laalee rek laal nga ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dëgg la.
Donc su ma gisee benn commentaire bu xaw a négatif moom daf may touché, wallahi azim.
Kii kay ku ci nekk.
Waaw, ah, àdduna noonu.
Waaye
Mais loolu yëpp ngërëmu yaay moo ko ëpp solo. Boo amee sa ngërëmu yaay rek dangay dem foo bëgg a dem, incha Allah.
Dëgg la, jërëjëf waay.
Yàlla sàmm yéen ñëpp rek. Tata Roxy, naa la message léegi PV après.
Waa, amul benn problème chéri, message ma après ñu déggoo.
Merci. Waaw, porte-toi bien.
Merci.
Merci beaucoup.
Àddunaa ngi nii de.
Bu ci moo bari problème.
Moom kii nee na Turquie la nekk, bu dee Turquie la nekk de, Turquie soriw ma moom.
Waay.
Turquie 2h40 la. Démb lañ may doog a delloo sama xaalis, damaa jëndoon billet ba naroon faa dem ci ut bi, mujj maa dem.
Keroog si dimbali kii, ndeysaan.
Non, bu dee Turquie la nekk, Turquie moom soriw ma, dama fay waaj a dem sax, dinaa ko woo.
Waaw, woo ko.
Ojon Njaay.
Fanta, yaa tax ma dugg.
Waaye yéen yéegal naa leen. Waa kooku di sangu kan la wala day raxasu? Yàlla baax na, heure bi de heure fajar la moom. Malick,
Waaw Rox.
yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va, yéegal naa la, yaa ngi ci jàmm?
Waaw Rox, man day wax dëgg Yàlla.
Ah.
Maa ngi États-Unis, mais Italie laa nekkoon quoi.
Ok.
Waaw, mais dama ñëw fi États-Unis quoi, mais man dama la soxla carrément.
Ah.
Waaw, dama la soxla quoi.
Waa danga ma soxla, waa après kon ñu bindante ci suuf.
Waaw, dama la soxla carrément, wax dëgg Yàlla.
Xaaral ma abonné ci yow waa.
Waaw, dama la ko ñaan nag parce que sama dund mi ngi yàqu quoi.
Ah.
Barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi yàqu. Ñàkkuma dara nag ci àdduna, ñàkkuma dara, lépp luy nit di am am na lépp nag des. Waaw, lépp nag, wallahi lazim.
Dëgg la.
Waaw, Italie laa jóge, nekkoon na Genova, nekkoon na Torino. Waaw, après ma ñëw fii.
Dëgg la.
Waaw,
Àdduna dëgg la.
dëgg Yàlla.
Après di danga may bind nii rek, soo nee ma salut ma xam contact bi.
Waaw, mais am na déception boo xam ne si nii daal, ça fait bientôt un an.
Xanaa soxna si la, xanaa jigéen la.
Si.
Ku yàq ñoo ko yàq nii.
Dëgg Yàlla.
Dëgg la. Ah, moom lan la dafa kii wala?
Non, man kay danaa la jël, danaa la woo ñu waxtaan ci.
Waa amul problème, léegi kon ci suuf ñu waxtaan ci waa.
Waxtaan, waaw, ok, waaw.
Macha allah, amul benn problème, soo ma bindee nii rek waa.
Léegi ma bind la ma message la quoi, wala ma commencé.
Waa danga may message ne ma salut pour ma xam ne yow la Malick.
Ok.
Ok. Waaw, waa baax na. Ah, man dama jaxasoo.
Doy na waar.
Lii
Billaay, problème yi bari na de.
jaxasoo naa réew mi, jaxasoo na lii. Amaan na beneen boo xam ne boobu moom bu nee tëll ñemew maa tudd sax turam. Billaahi wallaahi.
Ah, na fekk ñu antal ko rek parce que instant bi bopp yi fees na de. Kaas
Barki démb rek am na koo xamante ne ku kii fii jëkkër ji moom ci jëkkër ji moom la am mbette, bañalu jëkkër ji dara, jëkkër ji wër di ëmbal xale jigéen, di sàcc xaalisam di ko jox xale jigéen ñi.
Roxu.
Xam naa loolu moom man damay toog rek noppi ba mu ñëwal boppam ci tuwaal bi. Ndaw ndaw si daa jooy ba sonn.
Roxu, nuyu naa leen.
Chéri, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi si jàmm si loone gëj na déggante.
Maa ngi nii, maa ngi nii rek. Dëgg la, gëj nañoo waa sinu sama waa ji. Sinu na mën naa la de.
Namm naa la. Xoolal Roxu, di nga xale bu góor boobu fi wàcce muy Malick moo ma tax a yéeg, bu mu la tax sonal. Xoolal, nekkul fenn, yooyu lay def, yéeg na fu ne. Comprendre nga? Bu mu mujjee yéeg mooy laay fu kii nan la tuddati, laay fu tu tuddati waay xale ku neex sa xarit bu neex bi, Mimi.
Waa.
Bu mu la xoolal, bu mu la sax sonal, bu mu la bu ko lay def noonu naan ay États-Unis, Italie gii la nekk, yabaate ba bëgg a dee, waxul dëgg, na yéegaat léegi. Naa la bàyyi nga laaj ak ñoom Maam Waalo, nuyu naa leen Maam Waalo ak Fatou Fanta moom maa ngi leen di nuyu.
Ah, moom nee na daa nee na moom àdduna ma ngay yàq dégg dama leen saa mi wax moom daa mel ni moom ku doon saw sax.
Maa ngi wàcc Rox.
Yaa ngi ci jàmm.
Ma yow bàyyi ma kii.
Buzz la bëgg, nekk leen ci jàmm.
Non, il y a les enfants qui viennent. Il y a ma fille qui vient avec ses copines.
Malick mi sañ na lii.
Ils ont parti acheter du pain.
Rox ne Rox ne da doon saw.
Ils ont dormi ici hier, ces deux copines.
Waa kii moom di jënd mburu mi kan la?
Il m'a pris la clé, il m'a dit faut pas fermer. Je dois.
Ah, Yàlla ba dañuy topp kaa ba yéegaale te duñ ko tey. Malick a ngi nii de, ah, Malick a ngi yéegaat de chinu.
Neen da doon saw.
Daa leen di doon Saudi.
Rox. Allo, sama numéro xam nga lan la?
Waa Malick, waa ah
Man maa ngi États-Unis Cincinnati, sama numéro lan la? 513 356.
Non non, déedéet, bul joxe numéro bi.
Non, dama lay wax.
Bu joxe sa numéro fii nag.
Waaw, dama la koy wax 356 08.
Non, bu ko joxee man gëm naa la.
Maa ngi waaw, maa ngi Cincinnati.
Mhm. Mhm.
Man maa ngi Cincinnati, Ohio, maa ngi foofu.
Mhm.
Waaw, man maa ngi woon Italie, jóge naa Italie sax depuis février 2024 laa jóge.
Dëgg la, waa ak Nicaragua bi sax man xam naa ñu bari ñu jóge Italie ñu dem.
Waaw kay, waaw, fa laa ki jógee.
Mhm.
Maire boobu kooku dugg léegi neen di wax, xam naa ko bu baax a baax. Xadi Sumaare la.
Ah.
Waaw, moo tax ma duggaat. Nga ne Malick ñemewul lool, man maa ngi fii Cincinnati.
Ah, dëgg la, ah, dëgg la.
Waaw, man maa ngi Cincinnati laa nekk.
Mhm. Dëgg la moom, amul benn problème Malick.
Waaw, la fekk ah.
Mhm. Ma ne waaw, amul benn problème, soo paree ñu waxtaan ci rek.
Barke Seydina Mouhamed, maa ngi Cincinnati, Italie, jóge naa fa février 2024. Février 2024 laa fa jóge.
Aha, 2024, dëgg la, ak Nicaragua bi sax ñu bari jóge nañ foofu.
Waaw kay, bi ñuy waajal tëj yoon bi, bi ñuy waajal tëj yoon bi, ñoo xamante yoon bi dañ koy tëj, ci laa ñëw.
Mhm. Yéen ñi di wax naan nataal caméra ñu xool ville bi, loolu jaru ko. Ah, bàyyi leen loolu waaye.
Non, man maa ngi nii sama kër tëdd. Man maa ngi nii sama,
Waa mu ngi këram tëdd, kii naan na ubbi palanteer bi, yooyu jaru ko, baa dool la ngeen nag.
waaw, man maa ngi nii sama kër tëdd.
Baa dool la ngeen këram tëdd.
Waaw, maa ngi nii sama biir kër tëdd.
Dëgg la.
Waaw,
Non non, gëm nañ la Malick, amul benn problème.
bu bëggee leneen lu ci leer kay, numéro bi kay, numéro sama numéro Italie 351 080 25 35, boobu laa yoroon fii nii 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 513 350 08 44.
Mhm.
Waaw, mooy sama numéro États-Unis.
Xaaral, mu ngi nii sax, chino ngi ñëw. Noonu chino ngi ñëw.
Come mai che tu sei andato a America senza passaporto? Come si fa per andare in Nicaragua? Io dovrei sapere cosa, perché si entra sempre mentire su gente. Come mai? Cosa c'è che cerca? Ti cerco cosa? Bàyyi fen, waxal dëgg.
Ok.
Gis nga nit noo mere ay rox da lay accepté ni nga mel, Yàlla wan na la ko fii nga toog. Dama lay wax bi nga ne 2000 da nga fen te xamoo ko, da nga ne février. Yow ñun ñoo dokkanoo laay fi Mimi am xale bu jigéen bu muy laay bu muy ketal, nga ne da ngay joxe sa naka la tuddati, da ngay joxe sa Orange Money ba si yàgg nga ne yoratoo Orange Money, kii nga yor nu mu tuddati Wave.
Mais Rox, siyaar naa la Pikinité.
Mimi mujj gi ay ree ñu ñëpp nankaan wàccal Malick mii, xam nañ ko yii lay def. Malick xam nga lan la bu ñu fontoo.
Non, kon non, soxna si, kon du man.
Xoolal kii, dama lay wax rek, kii bu muy xoolal fajar gi Rox dafa woote ñii pour ñu defi natt, bàyyi laay fi jigéen yi ngay yéeg di leen perturber.
Simo, soxna si, allo, allo.
Arrête.
Allo, waa mu ngi lay
Ak kii
Rox,
dégg Malick. Waa Malick.
Cincinnati googu ngay wax, boo yorul visa doo fa dugg, boo yorul passeport doo fa dugg.
Rox,
Bàyyi ñëw di perturber nit ñi.
Rox, Rox.
Waa Malick.
Waaw, xam nga nu ma jaaree?
Waa. Waa.
Maa ngi jógee Italie.
Dëgg la, def càppa cola.
Déglu ma rek, maa ngi jóge Italie.
Mhm.
Yaa ngi may dégg? De jóge Genova, jël bus wàcc Pisa.
Ah. Mhm.
Bi ma jógee Pisa jël avion wàcc Porto. Bi ma demee Porto jël bus seeti sama rak.
Yo Pisa ci Italie la.
Waaw.
Italie même
Jeex na siyene
Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek.
Italie la. Genova ak Pisa 2 heures de temps la.
Xaaral xaaral xaaral.
Xoola Pisa
Ok,
Chéri,
2 ans.
ok, yaa ngi may dégg?
chéri, xaaral, déglu ko. Sinu xaaral, may ko mu ñëw.
Bi ma jëlee vol, maa di dem Espagne, nekk Madrid. Jóge Madrid daal di jël vol wàcc Guatemala, wàcc Guatemala. Jëlaat vol jàll wàcc Nicaragua, Honduras, Mexique, dugg États-Unis ci frontière bi.
Guatemala. Ah, jaaroo càppa cola ca Mama Africa.
Jaar naa papa ci Carlos laa jaar. Mama Africa dafa feesoon, ma dem ci Carlos.
Daa feesoon nga dem ci Carlo, càppa cola moom mënul ñàkk.
Ma dem ci Carlos. Parce que yaa may dégg? Bi ma jógee ci Carlos noonu laa def jaar ci yoon bi ba dugg biir États-Unis.
Waaw waaw.
Man Rox, yow laa bëgg quoi.
Bi ma jógee États-Unis maa ngi woon New York. Bi ma jógee New York ñëw Cincinnati.
Rox dafa neex.
Laay sa biir tey si yow de, yow sax yow moom dangaa miin sax yoon bi pourtant nag sinu mën naa am nga gëj a
Bi ne live musuma dugg ci live sama àdduna.
Ay waa ji la ragalal Yàlla suñu borom bi.
gisanteeg moom ci diggante bi.
Ay waay Mimi yeewul nga ne mosoo dugg ci live.
Non dem na.
Man moom xoolal te
Umu.
Waa gannaaw,
Rox yow sax xam nga ma, yow xam nga
Waaye sinu tamit
waa gannaaw,
ne maa ngi sa live ñoo xeex nañ
est-ce que jaawale woo ko?
waa gannaaw comme mi ngi, waa gannaaw comme moom mi ngi Amérique, nañ ko bàyyi.
guerre bu nañ guerre bu ne naa bàyyi wu naa wàcc bàyyi la parce que yow mii
Ah,
da nga feebar.
dégguma.
Comme mi ngi Amérique
Non garaawul
Non non, comme yow
kay, nañ ko bàyyi Amérique
sinu.
nee nga mosoo
rek.
Non non, musuma dugg ci live, wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na loolu.
dugg ci live moom xoolal. Ah Malick, yow ragalal Yàlla Malick, lan moo la jaral lii?
Soxna si, soxna si, Yàlla nag moo tax may wax, musuma dugg ci live.
Bu la dara jarale ci lii barki Seydina Muhammad.
Non kon danga koo jaawale
Xoolal
Barki Seydina
sinu, mën naa am nga
Rox, xoolal
Muhammad, musuma dugg ci
jaawale ko.
naa waa amul problème, yow mosoo dugg ci live, yaa ngi doog a dugg ci live anyway.
live. Barki Seydina Muhammad, musuma dugg ci live.
Waa d'accord, amul benn problème.
Waaw.
Yow Mimi waroon naa fekke live bi ba yéeg.
Ah
Ay waay Mimi fu mu nekk ak remuch waay. Ay waay waay 72 heures fu ngeen ne.
xëy na kon nga juum de.
Ay waay xale yi fu ñu ne waay nañ wàcc.
Est-ce que juumoo?
Nga ne man nan laa tudd? Nga ne man maa yéeg, maa tudd nan?
Non
Man sama tur bi nga ma jox mooy nan?
Non, ban dama laa jaawale, dama am ku ma ko jaawale woon ki ma bëgg a
wala jaawale.
Dama ne la man maa tudd nan? Man mi nga joxe sama tur léegi, man maa tudd nan nga ni?
Xadi Soumaré.
Nga ne xam nga ma.
Xadi Sumaare dara wax.
Waaw, moom laa yaakaaroon quoi, da ngeen
Yow Chine, yow Rox, man de xam naa ne man xam naa sama chinu gi moom ñëpp xam nañ ko. Man chinu gi Rox xam na ko, ñëpp xam nañ man yéeg naa live bu ne.
Waaw, moo tax xamuma la soxna si, man maanaam damaa jaawale, xamuma waay, mais xawma
Waa baax
Mais baax na sinu xoolal gor kenn du ko topp ba mu sës.
la, Yàlla xam na loolu.
It's okay, kañ koy nangu lim wax rek.
waa loolu la nañ ko nangu.
Non non non,
Man
Waa
Rox,
kay nee naa ko amul problème, mosoo yéeg ci Rox ci
non
Rox,
live, nee naa ko amul benn problème.
nañ ko nangu rek, garaawul, nañ bàyyi noonu rek.
Rox,
Ah waa Malick dëgg la, mën naa am tam dalaa jaawale.
man musuma dugg ci live. Moom waaw, peut-être daf maa jaawale, musuma dugg ci live. Mi ngi ne mi nekkuma États-Unis, sama numéro États-Unis 513 356 08 44.
Dëgg la, non jaru nga di ko wax fii ci kaw.
Xoolal billaay amul problème. Man leen rek laa lay ñaan mooy live jigéen yi ngay yéeg di leen perturber, ndax Rox xëyam gi mu taal ci affaire fantôme yi la ñuy wax ci natt bi nga yéeg ci nii di ñu perturber, loolu rek laa lay ñaan, dama la ko ñaan pour beneen yoon.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, man Rox danaa waxtaan ak moom, mais nag li nga wax maa ngi jégalu.
Waaw man maa ngi jéggalu aussi, man it maa ngi lay jéggalu bu baax a baax. Dama lay wax rek ne da nga tàmm heure bu ñu nekkee ci benn situation bu dëgër rek nga yéeg joxe sa benn.
Waaw, wax dëgg. Non, loolu amul. Non, soxna si, soxna si, wax dëgg Yàlla, loolu amul.
Xam naa peut-être abonnement abonné ngay wër, waaye anyway amul problème, nekkal ci jàmm.
Non non non, man nekkuma sax ci ay TikTok, wax dëgg Yàlla.
Waaw Yàlla nekkoo ci te yéeg, amul benn problème, nekk leen ci jàmm.
Waaw, nekk maanaam bu ma la nee nekkuma, du ma sax, musuma def live TikTok, man musul am sama àdduna, musul am.
Waa baax na, waa baax na, jërëjëf Malick, maa ngi lay baalu bu baax, jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sinu dëgg la, xëy na danga koo jaawale. Xam nga des fois nit ñi dañuy niroo tur yi niroo affaire yooyu.
Non, Rox, musuma def live TikTok, xaw ma sax nuñ koy defee,
Dëgg la. Ndeysaan dëgg la.
xaw ma sax nuñ koy defee.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla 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 ma tiim nag.
Dëgg la.
Waaw.
Mais yow daal sa àddunaa ngi bëgg a yàqu nii daal boo bëggee dégg dëgg. Ah Malick.
Waaw si.
Waa baax na, amul problème. Kon après suuf rek ñu waxtaane ko.
Mais Rox, maa ngi lay ziar.
Waa chérie, ça va?
Ça va, cool, lu bees?
Yaa ngi ci jàmm maa Karim.
Waaye maa ngi cool, man la Pikinité Londres.
Waaw waaw.
Waxoon naa la dinaa yëg sa live, ñëw ziar, dama ñëw ziar la rek.
Tubaarikàlla. Ah sama waa jaa ngi noonu borom Londres. Doomu ndey diaspora bi.
Waaw, mais bëgg naa la nag Ah, gis nga.
Ah waaw.
Mais man nañ la kala, man dinaa la booba may rey kala naxaa bi.
Kontaan naa de. Kala naxa bi non dëgg la, mais boobu moom il faut ma naan café instant bi xabtalooguma. Waaw yooyu il faut ma xabtalu ba pare.
Doo xam waaye. Non non, man damay soog a wàcc nii, gis sa live rek, ma ne xaaral ma dugg ci vite fait nii.
Non kontaan naa, xaaral sax ma abonné waale ci yow.
Yee, bu ma eggee gàlle rek après dinaa yéegaat, dégg nga, bu dee yéegoo live.
Waa amul benn problème sama frère boobu kontaan naa.
Yee, ok, béggee kontaan ci yow.
Waaw c'est merci beaucoup.
Jaajëf.
Rox bàyyi ma bàyyi la.
Te man damaa jaxasoo si caga ji, ñoom bu ñu déggee ku ne Londres nii dañuy ñëw abonné. Te démb la fi benn waa Touba yéeg deux abonné la fi wàccaale. Mais bu ñu déggee ku ne Londres laay woote wala États-Unis da ngay gis ñu dem di abonné. Waaw man daal waaru naa. Xajaa toogal.
Non, nii instant bi kay moom macha allah, tey moom macha allah moom sa live bi gën a tina neex encore comme d'habitude.
Ah dëgg la. Ah tey kat nag ki ñu seet si nag du ku ndaw, jaal mbuub ak jaal caam, jaal ma ca ayre, jaal mu neex maawa fanta mbuub meeru natt bi.
Waa jaal moom, jaal moom wax dëgg Yàlla dañu bokk lu ñu mënul séddoo muy xalifa, te su muy xalifa
Yaa woote guerre kaa ñu sànnante ay xeer, luy problème bi.
Rox, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
mi ñu bokk te mënuñu ko séddoo.
Fanta nekkul n'importe qui ci digg réew mi. Waa chéri
Dëgg la.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar. Su loolu nekk yéen a ngi ci jàmm.
delloo ziar, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, yéen a ngi ci jàmm baax nag foofu.
Waa sant Yàlla bu baax, ñu ngi fi.
Yàlla na sant yàgg. Fanta moo ma taxoon a dugg.
Waa Fanta mu ngi lay dégg.
Waaw, dama ko daan message sama compte TikTok bu gën a bokk ci nattam bi, waaye dama ko daan message, dama daan dugg ci compte bi di ko message, waaye daawul répondre. Waaw.
Am na numéro téléphone?
Numéro boobu noonu woote naa ci appel, wootuma ci woon WhatsApp na, waaye jëndoon naa ci crédit appel direct, woote naa ci appel direct fii, waaye jotuma ko woon, da doon sonné waaye jotuma ko.
Ah.
Dëgg la.
Xoolal numéro baa ngi nii ñuy bind ci suuf, gisoo?
Waa gis.
Numéro baa ngi nii, mu ngi nii ñuy bind ci suuf.
Gis naa ko léegi danaa
Wootee ci bii boo ko wootee di nga ko jot.
Waaw, léegi Fanta, dama bëgg a bokk comme ça, ma bëgg a bokk ci natt 10 millions bi.
10 millions bi nga bëgg a bokk.
10 millions bi laa bëgg a bokk, waaye dama ko bëgg a bokk, dama di ko natt chaque weer.
Waaw, mën na ne.
Waaw, man maa ngi États-Unis.
Mën na ne, waaw.
Waaw.
Après naa la jël si suuf, damay soog a wàcc.
Boobu weer bi 750 000 la, bu 10 millions bi weer bi 750 000 la.
Waaw.
750 000 CFA.
Franc CFA moom ngay calculer en dollar rek, nga yónnee ko le 28. Weer bu dee rek, en tout cas fin de mois 28 kii nga yónnee.
Ok, baax na Fanta, après danaa la jël, danaa enregistré numéro, danaa la envoyé message léegi nii.
Amul problème.
Ok, Rox, nekk leen ci jàmm, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw.
Man ma wàccaale ak foire bi rek, bàyyi la nga déroulé.
Waaw, Xajana.
Ma wàccaale ak foire bi, ñoom Maam Waalo, ñoom Fanta. Foire novembre.
Ñu waxal Fanta mu débloqué ma, loo ko def?
Kan la?
Foire bi kañ la?
Fanta de ñi nga bloqué ñu ngi jooy ba wadd.
Incha Allah rabi.
Rox si lañu parrainé te xanaa di nga ñëw nag.
Waaw, damay ñëw moom, sama xarit bi nga kii, damay ñëw.
Fanta dina ñëw. Fanta dina ñëw, dina ma teewal.
Ah Kon baax na.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ñoom Maam Waalo ñëpp nañ ñëw le 6 7 8 9 novembre la. Incha Allah.
Maam Waalo nag danga ko war a may stand nag, mu ñëw jaay si ay robam.
Waaw.
Ah mais loolu du problème, yow bëggal rek.
Waaw, mu ngi noonu, mayal ñu Maam Waalo stand mu ñëw teg ay yëfam.
Loolu du benn problème. Loo bëgg Yàlla nay jàmm.
Bu ko defee dëkk bi yëngu. Mu ngi noonu. May ko mu teg ay robam. Maam Waalo, xam nga léegi influenceuse la. Léegi influence kii nee na na Fanta expliqué. Fanta suba ba tey mu ngi expliqué. Yéen nag da ngeen a neex, numéro baa ngi noonu.
Waaleykum.
Waaw, Fall Ndiaga Yaram.
Aleykum salaam.
Waa kii di wax sama yaay ci.
Waaw, kookan la noonu ci?
Babacar borom Amérique.
Yee Babacar sama doom ji borom États-Unis.
Xam nga la ma def reetaan.
Waaw.
Waxaatal cappa coolaa ma dégg.
Càppacola ca Mama Africa, loolu de ba may tëggal caam la, naan ko caam sa xuur yaa nga càppacola, naan ko caam sa xuur ya nga tay la Mama Africa jëli ko.
Léegi ne xale yi ku nekk États-Unis ak ku nekk Angleterre la ñuy abonné, waaye ku nekk.
Waaw, yow xoolal fi mu toll ba nga ne xoolal New York, xoolal ñu ngi nii 14 personnes ñu ngi nii di abonné. Man damaa jaxasoo, xale yi feebar nañ nag. Xale yi dañoo feebar, jëkkër jafe.
Xam nga sama saa sama tur bi.
Waaw.
Màggal gee ñëw ak gàmm gi, ku nekk dima message suuf, paasu màggal, paasu gàmm, bàkk seen
naa ko waa xam nga yow moom taalibe sëñ Babacar Sy nga.
Léegi xool, ma jël sama tur bi changé ko def si New York.
Am nga pour la de.
Mais namm naa nag, baa yaa ngi ci jàmm.
Maa la raw sama doom ji.
Billaay kontaan naa si yow, bàkk Seydina Mohamed.
Maa la gën a kontaan.
Na baax, billaay wallaay taalaay, ñu bokk dëkk Pikine.
Kenn du yow.
Mu nekk jigéen bu baax, wallaay asim di dina stress yu bëri, kon li ko xale yi di waxee rek. Nga xanaa xam dañ laa war a fal dara si diaspora bi.
Dëgg la, ba pare démb suñu laay fi démb Maam Jaara Fam moom moo fa dugg de, le grand honorable député.
Ma seetaan ko ba mu jeex.
Kenn du moom.
Ma dégg na ne léegi bis ki tey nan la war a roog suba kan.
Bu Maam Jaara Fam on man noonu laay def yow, bu ma neexee ñi sax ma ne bi à partir de aujourd'hui woowe leen ma rok suba Fanta buub dara sax ma.
Xam nga lu gën a neex mooy da ngaa lal sa dara bu weex rek.
Ah.
Da ngaa lal sa malaan bu weex rek, weex tàll.
Kii nee na s'il vous plaît prends-moi appel de Turquie là, je suis en Turquie. Xaaral ma jël la yow de baax na moom pour nga dimbali waare suñu rakk jooj ci yéeg waa Babs.
Yaa ma gën a xam jaar fi nii.
Kontaan naa sama doom ji.
Après naa la message suuf.
Waa amul benn problème. Merci.
Waaw, si kanam.
Waaw.
Asalaamaaleykum Tata Roxi.
Maaleykum salaam chérie.
Maa leen di nuyu di leen ziar.
Moom si nii rek.
Man nag dama yéegoon pour wax la ci kaawu Turquie bi.
Waa.
Am na jeunes yu bari.
Aha.
Ñu ngi Turquie dañ leen piège yi indi leen fii. Parce que agence de voyage yi ak ñenn ñi ci ma ko sañ wax ñoo naa laan carrément boo jëlee vol Boo wàccee Turquie, oto moo lay jàllale nga dem Allemagne.
Allemagne jàmm.
Si noonu la demee, oto moo la fiy jàllale.
Oto moom moo lay jëlee Turquie. Déjà Turquie ak Allemagne dafa am ndox, il faut nga romb Griechenland.
Voilà, léegi.
Loolu mënta nekk.
Léegi da ngay passé, boo passé da ngay jël canot, dafa am bu ñu naan canot. Boo jëlee canot moo lay jéggil nga jàll nga dem. Léegi nag boo yegsee ba Turquie, ñoom ñi la fi indi dañu débarrasser seeni responsabilité dem seen yoon, boole la ñeneen ñoo xamante ne ni bokk ak ñoom xeet, bokk ak ñoom làkk. Ay jeunes yu bari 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 ñu ngi fii Turquie ci prison yi. Ay Sénégalais yu bari ñu ngi ci biir prison yi fii Turquie, parce que ku ñu jàpp dañ lay yóbbu prison. Lenn ngay mën a def, signé dépôt. Buñ la boo signé dépôt ñu delloo la Sénégal, boo signé wul dépôt nga toog fa. Bi fi Jomaay ñëwee, wàññi woon nañ température bi, ku ñu jàpp dinañ la may 2 semaines. Bi fi Ousmane Sonko ñëwee, ñu wàññiwaat température bi, ku ñu jàpp di nga fa tëdd 4 jours ba 5 jours. Ñaari yoon la, benn bi Grèce la, benn bi Allemagne la. Bu Grèce bi nag moo ëpp nit ñi lu ñu siy jaar.
Waaw, parce que xam nga Grèce ak Turquie kii sorewul.
Voilà, léegi nag ñu bari Grèce bi lañ leen jàllale, da ngay fay 1500 € door a jàll. Léegi ñoom booy jógee Sénégal dañ naan laan carrément.
Mais foofu noonu amul dara, Grèce amul dara.
Grèce amul dara, mais dañ naan laan boo xasee ba dugg territoire Europe, après fu la neex mën nga faa dem.
Non, boo ñëwee Grèce tamit Schengen la, mënoo ñëw sans vol, sans dara. Xanaa nga def yoonu suuf bi, def Serbie.
Voilà.
Moo nekk yoon bi ngay doxee def Bulgarie ak Ungaan, Albania.
4 millions, 4 millions, 4 millions nangam la ñuy jëlee nit ñi Sénégal, indi leen fi, teg leen fi, di leen seetaan. Nit ñi fi nekk sax di liggéey ñu ñoo si xaw a tane, mais ñu si bari ñu ngi fii. Xeet goo xalaat xeet goo xalaat, xeet goo xalaat Afrique ñu ngi fi.
Loolu de
Dañuy xëy di daw suba ba ngoon jot, dañuy xëy yëndoo daw ba ngoon jot dem tëdd. Kenn ñemeewul génn, ndax boo génnee ñu ramasse la, jàpp la, teg la.
Loolu de metti na.
Boo yorul këyit, boo signéwul di pot, doo ko defati.
Tappate leen live, man ñu ngi may signalé, xanaa turu dëkk yi ma wax la, ñu may signalé. Ah, loolu de moom rafetul moom. Ndaw si.
Loolu moo fi xew.
Les frontières sont fermées partout. Allemagne dañoo tëj seen frontières yi fi mu toll. Europe dafa kii de.
Nii ci kër gi yow la de. Fii laay toog.
Lan la?
Tànk sa live bi jeexul duma jóg.
Déedéet kay. Waaw.
Damay togg sax wàññi sama kii, wàññi gaz bi, waaye tànk parew, tànk live bi jeexul duma wàcc.
Ndeysaan. Dégg nga loolu.
Ndeysaan.
Wallaay yéen da ngeen a baax, ñun ñëpp dañuy wéttalante rek. Ñun tam dañoo nekk fii wéet, gisuñu kenn.
Moo tax sama jëkkër bu ñëwee rek day naan xanaa rok su ngay seetaan léegi dafa dem ba xam ko.
Ah, xale yu góor yi ma jéppi kay bari na.
Billaay.
Maa jéppi.
Rox yow Spécial yow Rox manqué loo kenn, xeeboo kenn.
Dëgg la de.
Xeeboo kenn, manqué loo kenn. Barke sëñ Fallou Mbacke.
Waaw, ñun ñëpp ay benn, ñun ñëpp ay nit lañ di. Luka, maa ngi lay nuyu sama turandoo doom.
Waaye man lay yal na la Yàlla defal jàmm.
Ñun ñëpp benn lañ. Amiin.
Yàlla may lu gudd fan ak weer, bàyyi la ak sa njaboot, incha Allah.
Amiin.
Amiin waay.
Ñun moom yow rek lañuy topp.
Soxna si jërëjëf.
Billaay dëgg la billaay.
Moom Waalo yow tamit noonu laa la bëggee.
Ndeysaan, ñoo la raw lu bari.
Billaay.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu lay fay bari.
Ñu ngi fay lu bari.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup chérie, kontaan naa.
Jërëjëf.
Ah, mu ngi noonu, kii naan jël ma, jël naa la chérie.
Salaamaaleykum. Ndeye Daba, maa ngi ci jàmm.
Maaleykum salaam. Maa ngi ci jàmm chérie.
Non, damay dégg nit ñi di wax si yow, di wax si yow, mais bu dee baax la ñuy wax si yow ak sans façon ak naturel, tu l'as toujours été. Man loolu mun naa ko seede. Parce que ñoo bokk koñ Pikine.
Ndeysaan. Ah.
Ma ne la presque ñoo bokk koñ, man maa ngi dëkk si koñ bu yaatu bi, mooy koñ bi jara dëkk léegi.
Ah, koñ ñoom jara.
Waaw, man foofu laa dëkk.
May na akoy Cléa, koñu Amadou Jara.
Waaw, koñu Amadou Jaraaf, man foofu laa dëkk. Yow yaa ngi dëkk koñu Kiné Lam, koñu Kiné Lam nga dëkk.
Waaw. Waaw, man koñu Kiné Lam laa dëkk. Xam naa foofu koñ ñoom naa kura.
Waaw, des fois Waaw kay, man des fois man ak yow on se croisé ci salon Marema Ndiaye, mooy salon Kiné Lam.
Laay salon Marema Ndiaye mu neex te boo ko joxee mu épilé la wat sa yéen yëpp ba ci ku neex.
Wallaay, wallaay, wallaay ndeysaan. Nit ñi lu ñu mënti wax ci yow, sans façon da nga baax, ku la mës a gis sa sourire la mës a gis.
Ndeysaan. Ah, yow sama mbokk nga, yow c'est la pikinité.
Wallaay wallaay wallaay, doomu Pikine nga, je suis très fière. Man maa ngi dëkk Nouakchott, dama jógee Pikine sëy si fii, mais je suis très fière de toi. Bu ma la gisee damay kontaan, damay kontaan bu baax.
Ndeysaan. Billaay.
Waaw, damay kontaan ci yow, kontaan naa ci yow trop.
Ndeysaan. Xanaa kon foofu noonu nga dëkkoon kër naar yi?
Waa Kër Naari laa dëkk, Kër Naari.
Laay, wax nga dëgg, am na ku fa dëkkoon, xale bu ñuul ba.
Waa man la Asia, man la.
Asia, wax nga dëgg, ah, Asia bu star.
Waa man la kay, ay yow bu ma siiwal.
Yee ah yaa ma ok di la. Laay, ayo Asia wa ngi nii ndeysaan. Ay waay.
Ndeysaan, je suis très fière de toi ni ma lay gis nii.
Billaay yow rafetoon ba bëgg a dee, jekk boo defee mël fa mu jekk. Ay waay, yow yaag sama mag jàcce Yàlla nee naa di loolu mu ngi noonu de.
Ndeysaan.
Ay ko ne ku ma ne woon ndeysaan sama frère boobu du la tax.
Gis nga, gis nga, noonu la. Yow ma xam la ngay ànd ak ñoom Mati Thiam, ñoom Fatou Mada Thiam, dara ñaawul, dara ñaawul.
Billaay billaay, dara ñaay.
Kon nit ñi lu ñu mënti seede ci yow, man mën naa koo seede parce que man dama la xam.
Dëgg la, waaw waaw, loolu am na.
Baax nga, baax nga, sa sourire macha allah, tu es sans façon. Je me rappelle un jour sama Marema Ndiaye ngay fecci wayu fa kii, waaye ki sant Diouf, nu mu tuddati te muy wax bàyyi ma Lamin Daara bindal na ma téere, mais c'était extraordinaire.
Billaahi. Pape Diouf. Pape Diouf waa dama bëggoon ay fecc salon Marema Ndiaye ci kaw saisi laa daan taxaw.
Pape Diouf, wallaay billaay ndeysaan.
Billaay.
Kii lépp lu ngay wax ci lu baax ci moom, man maa ko mën a seede parce que ñoo bokk koñ.
Xaaral ma abonné ci yow, yow kay sama mbokk nga. Ay yow Asia ngi nii ndeysaan.
Wallaay wallaay, man la, man la. Wandi biig xatta maa ngi nekk Nouakchott, mais xamal ni foo mënti nekk maa ngi lay bëggee. Am naa frère bu nekk Allemagne, dinaa def tout ba ngeen xamante parce que yow suñu mbokk nga, on est très fiers.
Dëgg la, dëgg la, amul benn problème.
Bu nit ñi nee da ngaa baax nag, nañ wax fa nga nekkee woon xale, fa nga baaxee woon. Su ma déggee des fois nit wax si yow lu négatif, damay tontu parce que xam naa ne li ñuy wax dara amu si, ñu xam nañ ne démb doog a ñëw.
Ndeysaan. Dëgg. Ah billaay billaay, ah loolu billaay billaay.
Dañ laa xam démb toog a ñëw. Waaw, man nag maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay défendre même ay ça fait des années ma lay suivre, di kontaan di la défendre, mais
Ah waa nag damay jox nag sa numéro nag tubaarikàlla nag ñu déggante.
incha allah loolu lay def. Woon ni bi woon ni bi sama doomu baay nga, man maay Asia Fall.
Waaw wandi bi
Mais yéen ñi nekk fii ñëpp ci live, li ngeen di wax ci Rox mi dëgg la parce que maa ko xam ba ñuy xale, maa ko xam bu baax.
Asia. Waaw loolu de moom am na tubaarikàlla, ko ñu tale bu xonk ba ak ko ñu Kiné Lam benn la, ko ñu Milan moo leen séparé.
Wallaay lépp ñu def ñun ñëpp. Billaay billaay, ñu bokk même ASC di dem seetaan match di def lépp.
Billaay. Ay see gelawaar ma nekk zone 1 ndeysaan.
Garawaar billaay wallaay, maa ngi wàccaat di la wax ni yow dangaa baax.
Dëgg la.
Képp ku la wax dangaa baax, ñun waa Pikine ñoo ko njëkk a wax. Ñun ñi nga bokkal koñ, bokk ak moom Gelawaar, ñoo ko njëkk a wax dangaa baax, tu es sans façon.
Ndeysaan. Billaay yow tam kenn du yow.
Aywa, maa ngi wàcc woon bi woon bi.
Waaw kontaan naa Asi, bu ma paree dinaa jël sa numéro. Merci beaucoup.
Ok ok, merci.
Ndeysaan. Ndeysaan. Aka rafetoon yor ñuulaay boo xam ne am bët ndeysaan. Tubaarikàlla xale bu góor ba nga noonu croustillant ca koñ ba moom mi la joxoon bopp. Bu tubaarikàlla bu ñëwee rek nag def mël fa jekk ba bëgg a dee. Yaa ngi dégg xale yi xale yi jigéen yëpp eenal ko ndax booba xale bu góor bi ñëpp a bëgg a jot ci moom. Xale bu góor bu croustillant mën a fubal di ko dëbb ba mu mokk jox ko bopp nag moom mii. Waaw xale yi nag di ko tendance ku baax. Laay maaleykum salaam chéri, maa ngi lay nuyu.
Rox, nuyu naa la.
Waa fay naa la chéri, ça va?
Ça va bien. En fait man nag li may wax dina xaw a différent tuuti ak tontine bi, mais xëy na yow dañ ci am expérience, moo tax ma bëggoon la ko solliciter pour bu ëllëgee boo ci mënee siif rek comme ni nga koy waxee.
Waa.
Benn jour dama la mos a laaj ne la: Rox, lan moo tax nga def césarienne? Nga expliquer ko ci live bi.
Mhm.
Te man bi ma la koy laaj boobu maa ngi tollu 7 mois 8 de grossesse.
Waa.
Fas sa bukki bi daat may mat, man ma césarienne doom bu góor.
Mhm.
Am na 3 mois.
Waa. Mhm.
Mais parfois da ngay nekk góor nga césarienne, mais dafay mel ne comme si yow amoo doom. Ñoom dañuy jàpp ne voie normale ki nga am rek moo jur.
Mhm.
Te césarienne dafa metti comme voie normale. Man dama matu ba dem ba 10 centimètres, sama doom mënul wàcc.
Mhm.
Te Europe gi fii laa amee doom, ñu césarienne ma.
Mhm. Mhm.
Mais benn jour dafa am ku ne ma: yow de man ak yow a yam. Góor a ma ko wax, man ak yow a yam ndax césarienne nga amee doom. Ma ne ko man ma ëmb 9 mois, daa di matu ba xamante ne fii mënatul nekk, ñu césarienne ma, nga ne ma ak yow yam ndax jaar voie normale moo tax. Ma ne ko doom doom la, fu mënti génnee rek doom la.
Mhm.
Su ma sañoon nag loolu dañ ci sollicité parce que góor ñi ñooy wax loolu la plupart.
Comme nan daal?
Maanaam ñoom bu doom bu jaarul voie normale, bu la césarienne rek, pour ñoom amoo doom daal, doom bi daal kiiwul daal, bokkut ak ci jaarul voie normale. Xam nga li ma wax?
Moo
Su ma sañoon nag nga
luy loolu? Lan moo tax ñuy wax loolu? Man moom sama première la woon, mais sama deuxième man maa ko sàkku. Man première lañ ma kiyul, lañ na ma mënul génnee ci kanam, ci lañ ma césarienne.
Si Man tam première loolu moo ma dal.
Waaye deuxième bi mënoon naa sax, waaye man maa ragal, maa di defaraat sama saak ba mu jekk 38 semaines, ma dem ne leen génne leen ko, ma tëdd nelaw, ñu génne ko jox ma. Mais loolu yow xanaa loolu ki nga jural doom ji xanaa amul fitu taxaw di la wax naan la yow maag yow.
Non, sama jëkkër moom waxul parce que moom dafa assis, xam nga oto fii sa jëkkër day dugg, xam na moom li ma daj.
Waaw.
Mais ki ma ko wax jour boobu dama xuloo ak moom, ma ne ko doom yëpp doom la, doom fu mu mënti jaar ak doom la, ndax danga koy ëmb, danga koy matu.
Non, affaire dof yooyu kaay ma wax la nag.
Dafa ñoom seen xel dafa gàtt.
Chéri. Chéri, loolu moom jarul tontu sax, ndax loolu moom nekkul débat. Sa doom yaa ko jur, te yow sa jëkkër ji nga ko jural waxul la loolu, bu la ko keneen waxee loolu noonu lan la lay méttee? Wala boog moom moo ko wax wala moom waxu ko?
Non, sama jëkkër moom waxul lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon kay loolu jarul débat, ndax loolu noonu.
Mais ki ko wax dafa xam ne bis bu amoon jëkkër jabaram césarienne day jàpp ne jabaram peut-être mooy loolu.
Moo loolu de moom nekkul débat. Doom daal sa doom la, yow ko ak fu mu mënti génnee, en tout cas yaa ko ëmb 9 mois. Yooyu moom jarul sax débat. Yaa ngi dégg, jëlal sa doom nàmpal. Ki wax loolu waxi dof la, ndax man gisuma ci benn inconvénient doom bu jaare ci kaw biir ak ku jaare ci suuf.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais loolu noonu lan la? Mais loolu c'est la même chose. Man musuma accoucher, man musuma yëg métit, damay tëdd nelaw rek yeewu mun ñu ne ngee ma dégg ay jooy, ñu ne ma am sa dooma gi.
Dëgg la.
Musuma accoucher, te tamit fi mu toll nii même bu ma doon amaat tamit falaay jaaraat. Parew ma pour matu, parce que am na ñoo xam ne dañoo ragal. Man sama première moom, man docteur bi moom moo ne ma lii doo kii.
Dëgg la.
Man sama deuxième man maa ko sàkk, man musuma matu. Maa ëmb sama 38 semaines, jël sama rendez-vous, ñu ne ma suba bul lekk, ma lekk dama daa ci guddi gi naan café. Bi ma xëyee dem, ñu ne ma lekk am nga loo lekk, ñu vidé dama daa bi, sol ma ndox, génne café gi, ne ma tëddal. Ñu ne ma est-ce que da ngay nelaw wala? Ma ne leen déedéet, rey leen ci suuf rek tànk yi naay xool. Ma xool jékki saay, après ma dem ñu jox ma garabu nelaw, ma nelaw. Ñu téyel ma xale bi, damaa jékki saay dégg lu yuuxu weew, ñu ne ma am sa doom a ngi nii, moom mooy Luka mii. Man moom ay problème mu accouchement mi musuma koo am, musuma accoucher, musuma woo ambulance, musuma ne biir a ngi metti, musuma jafte ndox mësta sotteeku dara.
Dëgg la.
Loolu man sama loolu noonu man mii la engagé. Ku ma wax ñëw naag ñëwoog fii la génneeg loolu, je m'en fous.
Dëgg la.
En tout cas am naa samay doom, ñu ngi doxi say soxla. Fii léegi kan moo xàmmeeg doomu normal ak doomu césarien?
Moo ma jaaxal, mais dañ koy bind si jël.
Waxi dof chéri.
Waa kay, merci beaucoup Rox.
Loolu noonu off ko. Ofal loolu, loolu noonu du débat, ofal loolu.
Dëgg la, jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, ciao ciao.
Merci beaucoup, ciao. Waaw kay. Ah, Sénégal metti na nag. Binta, ça va bien? Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Ah, man dama jaxasoo. Fay naa la bu baax.
Ah Rox, man de danga maa neex torop torop torop, tout le temps dama lay suivre.
Ndeysaan.
Mais danga maa neex torop torop, billaahi, ni nga wàccee sa bopp, ni nga baaxee ak lépp.
Billaay. Fii la ëpp, billaay. Billaay.
Tout le temps damay dugg ci sa live di la déglu, te lu baax rek ngay wax.
Ndeysaan. Ah, maa la raw, maa
Di nit ñi tamit. Donc yàlla na la Yàlla fay ci li ngay def, Yàlla jàppale la.
Billaay. Amin.
Lépp loo bëgg Yàlla defalal la ko.
Amin.
Waaw, man nag dama nekk bees ci TikTok bi, te su ma sañoon nit ñi nekk di ma suivre tout ça, ma bëggoon nga jàppale ma ci loolu.
Comme nit ñi di la suivre daal, da nga am looy business wala?
Waaw, dama bëgg sama compte bi su xawee dox tuuti ma am lu may jaay.
Nga am loo ci def. Waa, toogal. Toogal nga tëj sa micro, xale yi ñëw abonné.
Waaw, lu ma ci def. Incha Allah.
Waaw, xale yi abonné leen, ngeen jàppale ko moom abonné. Ñaata nga am sax? Waaw, mu ngi noonu, dina gën a yéeg. Yow kay am nga 6000 et quelque. Abonnement yi nag gaawul de.
Dëgg la kay, gaawul moom.
Gaawul, mais 6000 et quelque baax na. Xëy na boo ci commencé nii ngay laay bu doon amagoo 1000 sax, mais 6000 baax na de. Yow kay am nga 6000 et quelque, mën nga koo déparé.
Dëgg
Mais booy tàllaay fii di wane li ngay jaay nii, abonné yi day gaaw a ñëw.
D'accord. D'accord, incha Allah dinaa def loolu.
Waaw, noonu ngay def rek, mu ngi noonu.
D'accord.
Waaw.
Merci, maa ngi wàcc.
Merci ma fille, kontaan naa. Léegi Zé Alassane mi ma yéegal ci kaw.
Salaamaaleykum Rox.
Maaleykum salaam Zé, ci loo ne yaa ngi ci jàmm?
Mën naa ñëw wala ma xaar?
Waa ñëwal ñëwal chéri ñëwal.
Waa kay, nuyu naa la bu baax, vraiment di la jox sa wàccuwaay.
Mhm.
Delloo njukkal aussi ci lu baax li ngay def yépp, nga xam ko ñàkk ko xam. Yaa ngi def lu baax, yaa ngi liggéey lu baax, yaa ngi jouer un rôle mais vraiment important ci ndaw ñi.
Mhm. Mhm.
C'est-à-dire que rien que le fait ngay toog di waxtaan ak nit ñi, di dindi stress, di dindi pression, di joxe vraiment ay voies, ay piste yoo xamante ni nit ñi mën nañ fa aw pour yokkatiku wala pour am lu gën. Loolu rek bu la ko Yàlla fayee, macha Allah, di nga bëgg.
Mais
Man nag dama fi yéegoon principalement parce que dama déggoon waxi tontine, mais boo ma ko mayee rek ma laal tuuti ci information yi ma fi dégg.
mhm. Yaa waa ñëwal. Boo
Waa kooku Luka la, kooku Luka la.
Waaw, Luka dafa mën a yàq waxtaan boo xin aba nit.
Waaw, ma ne ko dégg naa fi sànq benn dame bu nekk ci benn dëkk boo xamante ni apparemment elle souffre là-bas.
Ok, pare naa yaa waa kein box
Ma bëggoon wax sama sœur yi, sama yaay yi, sama tante yi, sama rakk yi, whatever.
waa.
En fait waruñu nangu nekk ci dëkku jàmbur di fa souffrir, jëmale kanam, jëmale suba, xamoo sa ëllëg, xamoo sa dara. Tey dund benn yoon nga koy dund.
Mhm. Waa léegi nit ñi tëb nii moom tëb.
Ñu ngi tëb de. Rox, ziar naa la.
Waa delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa nit ñaa ngi tëb di. Waa maa ngi ci jàmm chéri.
Ñu ngi tëb kay, ñu ngi koy wàcce.
Nit ñaa ngi tëb Alassane ma.
Dama la doon ziar rek di la nuyu. Maa nekkoon Hollande, naa laan ñëw nga Hollande, nga daa maa ñëw naa.
Nit ñaa ngi tëb de, mën ngeen defaat demande. Ah
Ma ne ko yaa ñëwoon, ma ne semaine ba bi ngay live, ma ne la kañ ngay ñëwal Hollande, nga ne ma ñëw naa fa ba semaine bii ba ñibbi. Ma naan laan mere naa la, man mii la woon.
le yo maa dem fee, pourtant dama faa bëgg a ñëwaat. Maa ñëw Hollande, maa dem Rotterdam.
Waaw, man maa ngi Amsterdam, ma mu nga naa maan Rotterdam, ma ne la effectivement.
Maa ñëw naa et après fee nag laa dem, mais yàgguma fa. Xandax moo nekk fi ndox mi nekk.
Ah, yàggoo fa àndaa sax. Waaw, ñu koy Hollande gi yëpp ndox la.
Waa Xandax sa foofu rafet na.
Maa ngi yee fépp rafet, fépp rafet.
Laay foofu kay. Ah Hollande mbaa xam nga ne nag dama fay ñëwaat jël fa sama temps parce que yàgguma fa yooyu yàgg.
Ah waaw, loolu nga war a def nag, loolu nga war a def.
Dinaa ñëw Amsterdam inshallah.
Mais ziar na bu baax, di rafet liggéey bi.
Delloo ziar.
Su may liggéey nii damay def sama téléphone, yéegal nga ma bu yàgg, mënumaa wax parce que xaw maa ne yéegal nga ma, sama poche laa ko def di déglu sa live. Man moom chaque jour noonu laay def ma xëyee.
Ah kon tayoo ko. Dëgg la billaay.
De non, man maa demandé sax, mais bi may demandé ba maa ngi toog, mais bi ma jógee di liggéey après jëloo ma jëloo ma jëloo ma ba ma commencé yëpp ko sama poche nag di liggéey, ci laa dégg nga tudd sama tur, ma ne waaye kii jël na ma di, te man boobu maa ngi ci suuf di liggéey.
Ndeysaan. Ndey dégg nga.
Mais damay xëy daal di la seetaan di déglu. Man Pikine laa dëkk, en face centre commercial El Hadj Modou Fall, mooy cinéma Al Karim. Xam nga yow sorewuñu.
Yow ko yow maag yow sorewuñ, yow en face foofu nga dëkk koñ boobu.
Déedéet. Waaw, maa ngi ci kaw tali bi kay. Centre commercial bi noo jàkkaar école 5 bi, centre commercial bi dox suñu diggante.
Waa soo wàccee école 5 bi noonu. Ah yow ma man nag koñ école 5 koñ bu ci topp nag.
Waaw.
Koñ bi Malick Ndiaye fara cal cal dëkkoon waaw foofu.
Waaw, xam naa ko, tali bu xonq bi yow. Dégg dëkkal, waaw, effectivement xam naa foofu yëpp, tali bu xonq fi ngeen di wax noonu yëpp ak salon bi ak yëpp xam naa ko bu baax.
Foofu tale bu xonk ba. Ah la yow li tax nga baax.
Waaw, mais nag siyaar naa la bu baax a baax a baax, di kontaan ci liggéey bi, surtout démb sama xol dafa sedd.
Delloo siyaar.
Est-ce que démb xam nga ne jooy naa seen live boobu, damaa mujj génn quoi, dem tëdd, parce que man vraiment lu baax moom, lu baax rek moo baax quoi, lu baaxul moom amul benn njëriñ, te yow lu baax ngay def, macha Allah.
Ndeysaan. Ay yow mi lii mbaa jàmm la laay sa yes. Dëgg la. Billaay démb ñëpp a kontaan.
Continuer gën a jàpp te xam ne vraiment am na loo xam ne bu ko def pour xaalis, bu ko def pour dee, mais def ko pour Yàlla rek quoi, te loolu nga nekk di def, te loolu moo pay quoi.
Dëgg la.
Te vraiment nit ñi xam nañ la, te aussi ñu ngi lay suivre, te xamal ne am na ñu nekk sa ginnaaw, bu ñu duggee bu ñu duggul yëpp ñu ngi lay seetaan, ñu ngi lay suivre.
Dëgg la.
Waaw, nga bàyyi ci xel te gën a góorgóorlu, dana baax incha Allah. Kontaan naan baax a baax a baax.
Dëgg la, maa la gën a kontaan frère.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf Rox, kontaan naa. Maa ngi wàcc, maa ngi ci suuf incha Allah.
Naay waaw merci beaucoup Alassane, jërëjëf mon frère,
Ok.
Ajaratu Rox, maa ngi lay siyaar.
kontaan naa. A delloo siyaar kooku.
Assane bouclier bi.
Assane Bouclier yee ban Assane la suñu Assane.
Assane, waaw, xam léegi xam nga damay dugg ci live toos di ko bëgg a tooñ, di ko wax naan ko dama lay wéeb ba mu def ci yaakaaram, ma saaga ko wàcc.
Ah
Moo tax ma def toos def turam. Doomu ram ji yalwaankat la, dama koy fekk ci live am nag, léegi damay bëgg mu yéegal ma.
Léegi nag
Tons kay léegi moom bàyyi na lépp. Tons kay dafa mel nag social bi nag dox na.
De social dox na de xëy taf numéro bi wéebam lay taf. Tons dina war rey waay.
Tons yow dafa neex tons rek. Man de temps yi sax man damaa xaw a fàtte ndax moom daawul toog ñaari fan te tafuma.
Non, tons amul. Déedéet, temps yi web bi, temps yi ci web bi la focus.
Temps yi wéeb bee dox. Waa di gërëm maam rek ndax maam Ndiaye démb damaa jox cër. Bi ma nee ko xanaa maam dooma rusloo ci la ñëw yéeg. Ma di leen wax ne leen démb saytaane démb nelawut. Xam naa tey panel yi tàqati. Ay xam naa tey panel yi tàqati. Tubaarikàlla alaaji bigi sama waa ji démb nga rukk réew mi normal. Nga di rukk gip yes. Ah man da man dafa tayal.
Ich hab doch dir gesagt.
Ah non, lii il faut xale yi génn ma siif ko. On est fi waaw mu ngi noonu. Man tubaarikàlla lu ma waaye mënti waxalit fexe naa ba marqué sama empreinte ci réew mi. Lépp lu baax lu ñuy def boole ma ci loolu rek sant yàlla la. Waa ñiy toog di critiquer ñooñ kenn boolewu leen ci dara, kenn yéegalu leen benn live, kenn newu leen kaay jàpp ci lii. Comme man tubaarikàlla fexe naa rek ba lu baax ak lu lépp loo xam ne rek dañ koy def. Li tubaarikàlla niveau bi egg fam egg moo tax sénégalais yi kontaan, moo tax tubaarikàlla level bi egg fam war a egg, sénégalais yi kontaan, cadeau yu bari démb fee la fa daanu si ci ay cadeau, loolu kenn mënu koo xam. Te nag boroom ñaari xol yu rafet lañ, xam nga xol moom mooy doomu aadama. Ñii ku leen xool da ngay xam ne soxor nekkul ci ñoom. Lii ku soxor du ko am, déedéet. Juboo bii démb cadeau yi daanu si, nit ñëpp kontaan, nit ñi di maye. Lii ku soxor du ko am. Kon nag defe naa ne démb réew mi daanu na, démb ñëpp a kontaan. Waaw, démb ñëpp a kontaan. May wax nag di wax Biggi fi mu toll dama koy woo Biggi, damay jëlanteeg moom, sama xarit la. Léegi dañuy continuer rek. Waa joo jóguloo ak tutu asu ku ne xam na ne am na lu fi jaaroon te diggante bi taxatu koo di tax noonu, te dafa war a di tax. Waa dafa war a di tax na tutu invité joojo resto wala joojo invité tutu resto ñu toog waxtaan. Waaw, diggante Fanta tamit ak Maam Ndiaye tam dinañ ci topp jamono ji tubaarikàlla weeru gàmmu gi ah juboo day am. Waa groupe Sopp Sëñ Fallou incha allah Fanta ak Maam tam dinañ juboo. Waa wax dëgg yàlla ñooñu noonu war nañoo mën a juboo. Man sax mama foire, mama naa foire pare naa sax pour jubóog moom, mama naa foire ak mama vulgaire. Xoolal bu ma fi kenn mentionné turu caga, jàpp leen ci rek ngir yàlla. Ok, man juboo ma kenn, man du man sama rab du bëgg ku soxor, sama rab du bëgg ku bon. Te man ñi ma joteel nekkuñu ay nit ñu baax, ay nit ñu bon lañ. Waaw kay, nit ñu baax nag la ñuy jubool, mais nit ku bon kenn du jubóog moom. Waaw, koo xamante ne ki nar koo xam ne buñ ko joxee paaka mu rey la, ki nar a jël sa rakk bi nga bokkoon rek bàyyi tuumaal ko, ñooñu nekkul ay nit ñu ñuy jubool à vie la. Parce que nit ku bon kenn du ko fréquenté. Ñi nag dañoo baax, erreur humaine peut-être li amoon am na, bi mu jeexee jeex na, kon ñoom war nañoo mën a juboo. Te nag tur yi ngeen fi mentionné, ku ko fi mentionné bloqué leen ma ko ca xaj. Ku fi mentionné fii benn tur boo warta mentionné dañ lay génne ca xaj, ndax man bu ma la bawee rek banaa la. Ok, jamais de la vie xaroo ma ko gënal. Sama yaay ji dama ko bëgg ci sama biir xol bi. Waaw, kon nag tur yooyu faux compte yi di pëtëxluwaale bu ko fi kenn mentionné, lii rek laa wax. Non non, jamais de la vie ci àdduna. Doy na, mu ngi noonu. Démb li am ñëpp a ko rafetlu. Démb réew mi daanu na, ramadi ko daaneel ay chambre à coucher. Tubaarikàlla, tissu yu bari man da dañ ma fa may ci ay tissu yëpp, est-ce que man sax nag dinaa ko mën a sol? Waa xale yi bu ñu leen mayul man lan laa ci mën? Man tubaarikàlla jëndatuma dara. Waa du greffage, du dara, du yére, du daal. Loolu nag xam naa ne am na nag ñu mu metti. Perruque yi nga xamante ne ay perruque 500 000, perruque 250 000 ñu ma koy may gratuit. Kumba extension sama waa ji Chaque 2 mois, 3 mois mu laalal ma. Tubaarikàlla, ñoom ña nga fashion ak macha Allah, tubaarikàlla, ñoom kii Rema business di ma jox ay tissu. Pape bi di ma ko kubal gratuite. Yaa ngi dégg perruque yi, waa or bi lépp ci biir. Waa loolu la ñuy wax liggéeyu ndey. Man du yére, du dàll, du dara, lépp gratuite. Te loolu nag tubaarikàlla nag, ku sañoon nag am ko. Waaw, mu ngi ne démb fee la ma fa jëlee ci ay tissus. Est-ce que loolu lépp sax man dinaa ko sol? Ña nga fashion, sama waa ji ñëw na ci man, Rema business ñëw na ci man, ak kan bigi sax am na ñeneen ñu ma wax ñoo xam ne sax xaw ma leen, ak ki joxoon kii, ak ki joxoon mama vulgaire tissu bu rafet bi, nu mu tuddati, perfect, ñëw na ci man bu yàgg. Luy loolu leusement ñëw ci man, Fat si la. Waa leusement ñëw ci man, Fat si la, tubaarikàlla, suñu waa ji ñëw na ci man. Waa léegi man, léegi man yéen, man léegi man dama leen di laaj, léegi man loolu lépp man fan laa koy sole? Ah, jubóo bi de xaw ma kan moo ci neexle wut, waaye man moom neexle naa ci, man moom neexle naa ci. Bamba Electro tam nee na day ñëwaat ci man. Waa léegi nag luy problème bi? Tey nga gis ku jooy ba jàppandu ci miir yi. Ah, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ah, lii kay macha Allah. Man démb laa xam ne ñii ay nitu kese lañ. Doo démb live bu neexee nii, njoletaal siif ak maam baasim ak ñoo bëgg xaalis. Kii naan ku doon juboo xanaa dangaa nelaw démb, yow réew mi daanu na. Mami Cobra doomu Thiès bi ak maam Ndiaye juboo nañ, luy problème bi? Ba pare saytaane yi bëgguñu juboo bi am, ñuy signalé live bi. Man démb damaa jaxasoo, ñuy signalé live bi, bëgguñu juboo am. Te xam ngeen ne dio maam Ndiaye ak Mami Cobra loolu noonu dafa neex. Boobu dio ñëpp a ko namoon. Billaahi, kii nee na danga am sa oh my god. Ba pare tamit Papa na Jador tam. Waaye yéen mbaa xam ngeen ne Papa na Jador, yéen dama rendre hommage, mbaa xam ngeen ne baas ba Papa na Jador lañ fa bind. Ah, yaayu Lucas Gibson amati na tam. Ay tubaarikàlla, sama waa ji Aziz Ale Ndiaye, mën min mokkal maîtriser, ki nga xam ne dangaa dem investir, dem Amérique mu dëgër, nga wiññeeku ñëw ak sa courage. Li nga am lépp te yow yaa ko may sa bopp, yor sa plus de 500 employés, kenn mësu cee taxaw naan fay ma, kenn mësu leen a gis ñuy génn di marche. Njaay jaata, loo mën ren yàlla na nga ko mën déwén, yàlla na la Yàlla lafal cat. Xanaa xamoo leen Aziz, man moom man mii rek la bëgg, amul sago ci man, amul sago ci man de. Waaye buñ jógee ci loolu, ah, sama yaay ji tubaarikàlla dafa am soirée. Sama yaay ji ajaratu Viviane Chidid Ndour am na soirée bu rëy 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 rëy, tubaarikàlla. Ah non, tamit moo tax man léegi yenn yi dama ciy génn, nekkatuma n'importe qui, je parle avec des grandes personnes. Kii lu mu wax nii, c'est interdit de quoi lan de pleurer. Ah waa, dama leen di laaj ndax yéen gis ngeen loolu Papa na Jador bi ci kaw. Loolu mooy rendre hommage Rox alias Soxor Musóor. Démb de gis naa benn dof bu benn dagg benn dof. Waa kay kilo doo ko sol sa pooj yooyu mel ni tubaari kàlla fa ko cher. Lii kenn mësu koo gis. Nee naa la tayfit laa génnal sol kilot. Man daal nee naa boo bëggee ma tontu la da ngay def kilot. Kilot bi nga sol keroog ci oom yi la yem. Waa génnal nga sol kilot. Boo solee kilot taxaw. Waxuma nag pancan bi nga soloon keroog, pancan boobu defal kilot. Dëgg la maa ko tooñ nag ndax dafa daa def shopping ay robam shine. Ma génn rob yi 8,99 €, yii 7 euros. Maa ko tooñ de wax dëgg Yàlla ndax bawoon na ma nekk ci leneen. Ah dafa def shopping am ba pare.
Awus dina ma rey. Man dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xaalis. Classe gi muy woote. Am na ne lii tubaarikàlla damaa jaxasoo. Ah mi baa ngi nii 8 euro 99 centime. Lii de moom moo tax mu tëggal ma démb ak barki démb. Lii la de robe bi daal coow lépp moo ko indi. Awus baal ma, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Man moom du ma xuloo ak yow ndax yow da nga neex. Robe bi de moom moo indi coow li, 8 euro 99 centime bi. Lii la rek. Dangaa fekk nag ma bàyyi xuloo, bàyyi histoire. Yow moomin nga, loo def dañ la koy jéggal. Robe bi de moom moo indi coow li. Robe baa ngi nii, xoolal robe bi bi mu ko solee nii la mel. Xaaral, robe baa ngi nii, gis nga robe bi de moom moo indi coow li. Moo tax fan yi mu ngi ma yekk lu ne, mu may wax ay bal. Robe bi daal la ma gis, robe bi AliExpress, xoolal 8 euro 99 centime mu ngi nii. Lii la de, coow li lii la. Dama jaxasoo. Yaa ngi dégg ak bii 24 euros mu ngi nii. Déedéet, du bii, bii moom 7 euros la. Xaaral dinaa leen génneel bii. Lii de moom moo indi coow li, coow li lépp. Kiti milliardaire Dubaay bi. Xam nga tamit maa ngi jéggalu parce que xam nga robe yi peut-être yow sax mën nga am original bi nga laal. Peut-être kii naan robe plage, peut-être original bi nga laal parce que yow milliardaire nga. Yow Awus ku la xool xam nga ne doo sa robe 8 euro 99 centimes. Parce que nag AliExpress dañuy jaxase des fois ak Gucci bi, dañ koy jël def ko fals. Waaye ku la xool xam ne doo sa robe 8 euro 99 centimes. Nga bëri ay milliards, bari valeur, macha allah. Démb nee na moom indi na yaayam mu tukki, te yaayam a ngay jaay ndékki ca parcelle de. Damaa sonn ci Awus. Mère baa nga toog parcelle di jaay ndékki. Démb mu ngi may xas naan au moins man indi naa sama yaay mu voyager. Te bu may tukki business class, Awus bu duggee ci vol bi day dem business, photo vidéo bañ gis ko mu dem toog économique. Man coono boobu aw ma ko. Mu ngi noonu, maa ngi jéggaluwaat nag bu baax. Je suis désolée. Kiti national mama naa 8 euro 99 centimes. Robe bi te xoolal robe bi, man su ma ko solee man nii lay mel ci man parce que taille fine laa, damaa njool. Mais dibi xoolal robe bi ni mel ci yow, xool ko, xoola mu ngi nii ndeysaan, bëgg nga mais taille bi waa. Xoola robe bi man moo ko solee, man robe bi moo ko solee man nii lay mel moo solee robe. Ah Yàllaa ma yette noonu macha allah. Te robe bi robe plage la sax. Dibi robe bi robe géej la. Xanaa bi nga koy sol da nga juum. Gën a la góorgóorlu rek, erreur humaine. Mais lii bum la dalati, lii robe plage la. Ne ko robe bu ñu war a génnee nii. Non lii de li ma ko ree démb dama doon saw barki démb. Fan yépp nag mu ngi toogoon ruqam, tudduma taasuma. Mais robe bi ma génnee fan yi mu may laay fal 24 heures sur 24. Xam nga man su ma ko gëjee gis, te fan yi dama ko gëjee gis mu yëngatu. Fan yi dibi dafa gëj a génn. Dibi day ñëw rek taaj taal micro am toog. Te man dibi nee naa la man dooma cokkaas ba pare dem toog, man damay bàyyi ba nga fàtte coow li ma cokkaat la. Xam nga man maa la cokk barki démb robb bi. Fan yëpp yaa ngi pokoleeru di laay. Démb laay fal na ma ñaari yoon, dafa taal ci suba gi, ngoon gi mu taalaat. Démb fajar la ma taalal. Bi mu taalee ba ngoon après mu fayaat, ngoon gi mu siifaat. Aka yomb cuq, boo koy cuq muy tàq di génn. Ah ma di la wax rek ne la man àdduna du yàgg ba ma taxawateeg yow di jàkkaarloog yow naan maa ngi xuloog yow. Parce que booy xuloo da ngay xuloo ku wér. Te seet naa ba seet xam naa da nga am fuite de mémoire. Waaw kon moo tax rek ma di la wax ne la Yàlla na la Yàlla gën a dolli may la xolu muñ. Ba pare sa oto yi mu yokku, sa milliards yi yokku. Waaw 8 euro 99 robe bi bu mu la dalati, lii plage la. Waaw te nag la ma la wax rek, defal kilote nga taxaw. Profitool sa bëñ yi nga defal ko parce que jaalu ko te rafetul ci xale. Xale bu ndaw nga, Mais boo reetaanee sa nga am ay jaalu côté nii, mais loolu noonu c'est un peu dégueulasse. Milliards yi nga yor, demal nga fay ci nga defar sa bëñ yi. Tubaari kàlla ñu defaral nga am dentition bu rafet, mais sa bëñ yi séparé séparé bi mu def mel ni bëñu kaña. Ci côté bi nii boo réewee am na ñaar yu fàq. Sacré Yàlla bi comme cholestérol. Est-ce que yaa ngi dégg? Tu es toute belle. Ñaawoo, wax dëgg Yàlla. Jigéen bu rafet nga, macha Allah, tu es toute belle. Mais xale da ngay bëgg sa bopp. Cekkatikul. Demal ñu wàññi la sa graisse gii nga génn sa forme. Mais xale bu ndaw, xool xool li xale bu ndaw mel ni tan bombe, xoolal sa femme yi. Conseil. Jekk moom yaa ko def, kanam gu rafet nga yor. Xaw na mongole tuuti mais pas tellement, tu es toute belle. Tey dama lay jox ay conseil. Ñaawoo mais ñaawoo mais il faut nga defaraat sa bopp. Waa dama nga wàññi sa fàmm yi te nga yamale sa lekk. Xale day lekk tuuti. Man nekkuma nit ku soxor, duma fi nekk naan la nii ak nii. Tu es toute belle, wax dëgg Yàlla, mais il faut nga téye loxo bi tuuti, defaraat sa yaram, sa bëñ yi nga defar ko. Mais sa jaalu côté yi, sa bëñ yi tasaaroo nii, yi mel ni cholestérol, yi def séparation, sacré Yàlla, loolu noonu rafetul ci xale. Yow même pas 30 ans, demal nga defar sa bopp bi kii, defar sa yaram, génn sa famb yi, defar sa graisse gi ba mu bu baax, defar sa taay, cekkati ko, da nga bàyyi sa meesu xale yi ngay létt nga mel ni ko am 12 ans. Waaw, sa périg itam du am lace frontal. Sa lëx bi nga teg bërki démb dañ koo ñaw, da ngay gis kii nii ñawu périg bi, yooyu xewi na, del def ay laas, cekkatiku. Waaw, tey shopping di jënd yére yu baax te bàyyi yére yu bon yi ngay jënd. Man dama lay jox rek conseil en tant que doom ak yaay. Waaw, yow tey jii su ma taxawee nga taxaw, yaa ngi dégg, day mel ni yow yaa ma mag, te pourtant xale nga, mais toppatool sa bopp, toppatool sa bopp. Dama lay jox conseil rek, nga lekk normal, nga lekk ndànk. Xale day yemale lekkam, bàyyi gâteau chocolat yi ngay lekk, bàyyi ñamu suukar yi, te bàyyi pain au lait yi, di defar say salade, di dagg concombre tubaarikàlla, di dagg avocat bi ak salade, di lekk lu am citron tuuti. C'est bien, c'est très bon pour la santé. Mu ngi noonu. Ah, wax dëgg Yàlla, xoolal xale bu ndaw, même pas 23 ans, nga yàq sa bopp. Jëlal li, xoolal, defaral sa taay, focus ci sa bopp. Photo ba dem na. Man maa ngi nii, man nu ma mënti melit, man damay bañ bañ lu. Xoolal, xoolal lii, xoolal, xoolal forme bi, xoolal. Ah, wax fa dëgg Yàlla. Ah, man moom vraiment, même sax bu sama kanam ñaawee, sama physique rafet na, maa la dàq taay. Loolu moom Yàlla def na ko. Xale nga, may naan ndox lu bari sax. Bu dee nag moom fi may liggéeyee, 3 litres ndox laay naan, 3 litres par jour. Da koy ëpp sax. Man nee naa, est-ce que ndox mi may naan mayu ma yaram nii, wala ndox du maye yaram? Kii lu mu wax? Waxal ci baax baaxu ananas. Kii lu mu wax? Baax baaxu ananas pour lan? Comme nan? Eau gazeuse, eau gazeuse day maye yaram, dalay hydraté. Ndox bu bari. Kii lu mu wax? Kii de nee na ndox bu bari baaxul. Man de gazeuse mooy sama problème. Pourtant man nag, man dama koy naan, man fi may liggéey. Pourtant baax na nag, day reesal. Boo lekkee nii lu diis, mën nga naan boisson gazeuse, day reesal. Ananas day dindi graisse. Dox ndaa.
Kii nee na ndox mu bari day fatiguer rein yi. Ah bon? Tout accessible. Ah Seynabou, ah man dama jaxasoo. Astu Jaabi, ah man ka dama jombi. Góor ñi léegi dañoo ñeme tongoo di. Kii lu mu wax? Kaaw dooro bi pare naa ci, sama yoon nekku ci. Dooro musuma lekk ñaar dërëmam. Ñi lekk xaalisam nañ ko défendre, sama tuun nekku ci. Ñam doon may 20 millions yi ak 5 millions yi ak 30 millions yi, nañ génn soral ko robu avocat. Sama yoon newu ci papa na PDG vert. Wer? Ja. Hallo?
Wir wollen jetzt hochwarten gehen.
Okay. Ich mach mal.
Wichtig. Und wichtig.
Bitte.
Mama, I love you.
I love you. Was?
Mama, ich nehme Handy mit.
Nein, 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 geht nicht. Téléphone bi du génn kër gi. Démb laa ko jënd.
Ich lasse in meine Tasche.
Ich nein.
Ringi, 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 lange.
Baata xaaral ma xool.
Tell me why you have why. So just tinky, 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 tinky.
Eh, xaaral.
Hara, hara problem.
Xaaral.
Hara. Das bedeutet warte.
Xaaral. Bedeutet warte.
1 9 0 1 7. Nein.
Xaaral.
Hara.
Xaaral.
Hara. Okay, ja, falsch steht da. Ja. Anrufen.
Moment.
Hallo. Tschüss, Mama, I love you.
Tschüss.
Tschüss. Schönen Tag.
Ciao. Luka de la téléphone am bala yàq di dóor ko ca kii ba aéroport Tunisie ba. Waaw. Baax na. Kii lu mu wax? Ku ci gis muy tongoo rek dafa am gel, comme kuy tongoo dafa am gel. 3 litres d'eau par jour, c'est trop, ça fatigue les reins. Ah bon, Aïda? Kon de laa wax dinaa ko bàyyi. Ah mais fii tam tàngaay bi tam dangay naan. Man de li may naan ëpp na loolu, su ma naanu sam bopp bi day metti. Rosi yaa baax ni nga def. Ah non, loolu noonu du dara. Yow kii nii loolu noonu mu bindi nga ni koo ci gis muy tongoo. Ah man de damaa jaxasoo. Ah li ma bëgg a wax yëpp xajul fii, naa noppi rek. Ah kii damay noppi rek, comme xam nga jëkkëru jàmbur la, wóoru jabaram mën naa nekk ci live bi. Kii lu ah man dama jaxasoo. Xajaanaa maa ngi lay lan.
Non, garaawul, amul benn problème. Kii lu mu wax 2 litres d'eau. Demba Thiam LR. Kii naan rok su jël ma Souleymane Sénégal bi. Ah, ñëwaat leen, je suis plus cœur à prendre. Je suis plus cœur, tegaat naa sama bopp ci marché bi.
Allo.
Allo, waa waaye boobu voix bu du yaa. Sag mal jetzt, ich hören. Sag mal jetzt, was willst du denn? Nein, geht nicht, nee. Ja. Waa ah, pardon, je suis désolée, sama doom bi laa doon waxal, ça va?
Comment tu vas?
Oui, ça va, je vais bien.
Naka xale yi, nu ñu def?
Ça va bien, xale yaa ngi nii rek. Ah, macha Allah, yow moom sa voix bi neex na di. Waa kii kan moo ko wàcce? Eh waay ndaw Samba. Ah, Yàlla baax na. Ah, léegi daal ko da ngeen di budd nit ñi nii di wàcce nit ñi. Waaye yéen kan moo wàcce Souleymane? Am na dof bu soxor bu nekk ci modérat kii. Yow iñaan nga de. Eh, bàyyi leen yéen tam nag li ngeen def waay. Yow la moo tax ngeen wàcce ko? Du ngeen ma bàyyi rek ma kii naan ma tu es marié. Waaye yéen ki wàcce Souleymane kii nii yow iñaan na de. Bentaal man damaa jaxasoo ak a ñoo iñaan. Barki Yàlla dañ koo wàcce. Tata Rox doo jubóog sa ñaari doom yi Jibril ak Mam Bousso. Te ngeen maa bàyyi wax dëgg Yàlla. Lan moo tax damaa xam luñ sekk ba ma leen di jubóole. Kaay nag man nii may gisee nii. Man bëgguma ku ma yeb de wax dëgg Yàlla. Damaa xam lan lañ jote. Xam nga coowu maama kii xam nañ sax liñ jote. Booy jubóole ay nit dangay xam luñ jote nag wax dëgg Yàlla. Coowu maam ak mami Cobra ñun ñëpp xam nañ ni mu jote. Waaye tey nga fekk diggante boo xam xamoo ndax couple la, xamoo lu xew, nga ñëw ne ci sërëx. Loolu tamit mbaa bu yàggee duñ ne kii dafa am dépression. Waa Allah ji la basang sama waa ji. Ah, man nag meluma noonu, man faal jëgg bi dama bari personnalité. Di wër rek mel ni xar mu amul buum. Déedéet nag, même pas. Dëgg Yàlla. Maam bu sa sama doom jooju maa ngi koy nuyu de passage. Ah, man dama ah, man dama waaru. Jubóole daal ngeen jël temps yi. Souleymane de wàcc nañ ko. Café gu ñu sucre lalal xam naa maa ngi ñëw bàyyi la nga siif. Man xëcaa laa gëj a gis, xëcaa sama doom jooju namm naa ko de. Wax dëgg Yàlla nag boo bëggee dégg dëgg moom 2026 bii incha Allah xam naa rek damay mujjee dem rek Sénégal. Waa dama bëgg ku baax, ku réglé rek. Yaa ngi dégg, réglé bi mu ngi noonu wax dëgg Yàlla nag. Xësaa namm naa la de. Rox nag voix xale bi daane ah Souleymane de dañ koo wàcce. Souleymane kay voix bi tubaarikàlla macha Allah. Nee na Souleymane nee na Aliou nee na ça va. Non loolu man dama jooy, loolu dama cee jooy, dama jooy bañ may jàppoon nii. Xanaa xamoo man voix bu neex nii man mën na maa rey. Pourtant nag noonu laa faible, dañoo foog ne dama dëgg, noonu laa faible. Dama faible voix nii rek mën naa cee jooy nii rek, jooy jooy ba dagg. Kii lu mu wax jub ah waaye yow Glam sama waa ji, Glam ndeysaan dafa am dese tantam moom moo gaañu. Glam, Glam Travers, notre Glam, mes condoléances. Waaye Glam nag jamono ji de tubaarikàlla nag ah xale yi nag songu nañ ko. Petite life boobu noonu ma ko defal, xale yi songu nañ ko. Fi mu toll noonu mi nekk fee ñoom ñëpp jooy nañ ba wadd. Waa jooy nañ ba dag wadd parce que ci problème mu kii bi Aïcha bi. Waa xam nga ñoom foofu dañoo am concurrence. Concurrence bi nag dañoo bëggoon loolu di dem, ñu foog ne Aïcha mu ngi foofu, bu ko defee affaire yi yàqal ko. Léegi nag tubaarikàlla xale yi amaan nañ confiance ci moom.
Mu ngi noonu Glam. Pourtant Glam nag clinique am ba clinique bu kii la de, wax dëgg Yàlla rek a ma tiim. Clinique bu mel ni Europe la, ay docteur yu ba mag a fa nekk. Ma damaa tiit sax bi ma demee. Xanaa sëyatoo? Man nan lay sëyee? Waaw, comme Yàlla kay dama booleeg ay garçon prince ñoo xam ne dañuy buude. Kii lu mu wax? Rox, je suis jeune entrepreneuriat, bëgg samay produit. Ma wax ci ñëwal nga jaar service commercial. Rox, ngir Yàlla coupeel. Xajaanaa nee na ma coupé. Rox, loo joteeg militaire bi ba mu bloqué la? Militaire bi de musuma abonné ci moom ba mu may bloqué. Koy bloqué day fekk nga abonné ci moom. Kaay ma wax leen, man fi ma dëkk nii, man dama am ID. Am naa ID boo xam ne 10 ans damay dugg ci camp militaire yi. Yaa ngi dégg, j'étais en couple avec un sergent ou neuf de armée USA. Je ne suis pas n'importe qui, wesh. Ok, man de petit militaire laa ko wax mu mer. Dama ne maam kii militaire bu ndaw la, xam naa loolu la ma mer. Waaye man su may bloqué yàq na ko, parce que man musuma abonné ci moom, musuma abonné ci moom. Je connais bien l'armée USA. Fi ma dëkk nii, xoolal armée baa ngi nii 2 kilomètres. Luy problème bi? Man kay man maa xool rank bi, ma xam ne kii militaire bu ndaw la. Frisky la nekk, Fris la nekk di. Ah, militaire bu ndaw la. Bu ñëwee soltani bi fii xànj leen, ngeen foog ne rank bi dafa kawe. Lii de laa wax, lii de moom mooy problème bi. C'est un petit soldat. Lii la de mu bloqué ma. Waaye man damaa mësta abonné ci moom nag. Yàlla rek a ma tiim, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi ak Yàlla bu ma yendu, musuma abonné ci moom. Heureusement xëy na moom moo tàppe sama profil, cherche Rox ba gis ko, bés abonné. Looloo man jooyloo man ci bloqué bi. Xam nga ngay bloqué koo xam ne doo gis abonné, dangaa tàppe turam ba gis turam nga bloqué ko. Mais man musuma abonné ci moom, Yàlla rek a ma tiim. Déedéet, xëy na nag buzz la bëgg moo tax muy wane yooyu, mais man musuma abonné ci moom, Yàlla rek a ma tiim, man duma fen. Musuma abonné ci moom. Petit militaire de laa ko wax. Lii kay laa wax maam booy kii kaay ma may la ci sergent yi. Waaw, lii la de. Waaw, ak benn jour muy xuloog Soko naan ko am nañ foofu ay base, damay bàyyi ba avion yi di ñëw ma lang ci. Ma ni Soko kii mënta lang avion parce que loolu demande ngay def. Waaw, parce que militaires yi nekk ci armée USA bi, seen rêve mooy pour ñu affecté leen Europe. Ñoom ñëpp dañuy def demande bi parce que ci la ñuy profité di def seeni vacances. Yéen bu ngeen xoolee xam ngeen ne américains yi duñ ñëw Europe lu bari, à part star yeeg yooyu, ñoom ñooy ñëw ay Paris. Mais est-ce que mës ngeen gis américain bu jógee Amérique ñëw Paris ay vacances am wala Italie ay vacances am? Déedéet, c'est rare. Américains yi du ñuy ñëw fii Europe ay vacances. Xam nga lu tax? Parce que dañoo am Amérique latino, maanaam li am Afrique yépp am na foofu. Bu dee tàngaay, climat, Maldives a ngi noonu, Panama, yaa ngi dégg, maanaam am nañ lépp ñoom à côté. Kon nag américains yi ngeen di gis ay Paris ak France, Italie, mooy ñi nekk ci armée bi. Ñooñu ñoom ñooy profité bu ñu amee week-end dem Italie, dem France, dem yeneen dëkk yi, maanaam ak seen liggéey dañ ciy profité waale visiter waale Europe. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ba pare c'est cher. Nga bëgg a jóge États-Unis, bëgg a jënd billet France, kii yeeg hôtel yeeg yooyu, loolu kii yee koy def rek borom weccet yi. Waa ay ñoom Rihanna ngay gis ak ñooñu ci Paris Fashion yeeg genre truc yooyu. Mais fii dañ leen di jële indi leen ci kii. Man fi ma dëkk yépp ay base la. Fi ma dëkk nii Katterbach am na benn base, Vilseck mu ngi nii, Grafenwöhr mu ngi nii sama kanam, Ramstein moo nekk côté ba fee Karlsruhe. Ah, kon man dofuma, li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, fii même Italie tam su ma juumul am nañ fa base, am nañ Italie base, seen base yi fi am nañ fi, mais foog naa fii lañ ëppalee Allemagne. Fii am na yoo xam ne sax dañ koo tëj, am na yoo xam ne sax dañ koo tëj, mais gënoon naa bari. Nürnberg amoon na, Augsburg amoon na, fii yëpp ay base la woon.
Bamberg tëj nañ ko, yu bari tëj nañ ko. Léegi quelque rek moom moo ci des. Yaa ngi dégg, yi nekk bi nekk fii nii sama ginnaaw kër moom moo fi nekk. Mais xam nga dëgg dafa neex Yàlla. Xam nga tey toog ba pare armée USA bi, comme ni ma leen ko waxee rek, jafewul pour dugg. Gis nga tey ñiy gagné ay loterie nii, ñi nga xam ne dañuy gagné loterie, xam nga am na loterie ñu bari ñoo xam ne ñi ñëwee Amérique dañuy gagné loterie. Loterie bi boo gagné, boo ñëwee da nga am green card. La plupart ñooñu dañuy profité dugg ci armée bi, parce que bu fekkee da nga gagné loterie bi, boo ñëwee foog naa niveau BFEM la xaw ma niveau bac nga dugg, après da nga am opportunité pour nga am sa nationalité. Bu leen foog ku ngeen gis rek mu sol tenue militaire américain kooku passeport la am. Am na ñuy duggee ak green card ci armée bi, eggale seen jàng, def tuuti kii pour doog a am nationalité. Man xam naa ay militaire africain yu bari yoo xam ne ay green card lañ yor, amaguñu passeport, mais def nañ déposé bi, ñu ngi def démarche bi. Man je ne suis pas bête, je suis très intelligente, I am intelligent. Daa yow tamit déet, mu ngi noonu. Bu leen foog ne ku sol tenue militaire rek américain la rek. Ak green card, boo yoree sa green card da ngay dugg ci armée bi. Ba pare ñi nekk ci armée bi, civil yi ñoom ñoo leen ëpp xaalis, ñi nekkul ci armée bi di liggéey ñoom ñooy gën a fayee ko, parce que armée bi ci condition c'est que di nga ci am ay opportunité. Bu fekkee comme affaire faj bi dinañ la ko jël gratuit, dina ci am yu bari yoo xam ne gratuit lay dikke, opportunité yi la rek. Mais nga dem nga liggéey normal, li ngay gagné militaire bi du ko gagné. Ah, bu fekkee militaire yu ndaw yi nga xam ne dañuy doog a dugg, comme la petite militaire, la petite militaire yooyu, ñooñu chaque 2 semaines ay 1500 dollars la ñuy am. Ñu dagg leen seen kii bi, waañ bi, ñu dagg leen seen restaurant 300 dollars, ñu dese 1200 dollars. Boo compté weer bi maanaam di nga am ay 2400. Waaw, mais da ngay continuer di jàng, say rank di gën a yéeg. Te bu leen foog ku ngeen gis muy sol nii, bu leen foog ne day dem guerre. Militaire yi am na cuisinière, am na uude, am na macha Allah, am na ñoo xam ay uude lañ, am na ci ñoo xam ne ay toggkat lañ, am na ci ñoo xam ay mécanicien lañ. Bu leen gis rek ngeen foog ne ñëpp dañuy dem guerre xeexi. Dëgg la, am na uude, am na ay tailleur, am na ñuy ñëw uniforme yi. Wala yow da ngay laaj doo xool. Am na ci ay cuisinière ñoo xam dañuy togg. Yaa ngi dégg. Am na ci ñoo xam ne ci kii bi la ñuy nekk, PX bi, ci biir kii bi la ñuy nekk, ci supermarché bi. Am na ci ñoo xam ne ci pompiste kii lañ, ay pompiste lañ. Luy problème bi? Ah waaw, kaay ñooy wax. Am na ñoo xam ay pompiste lañ, pompiste. Waa te ay minute taqal ko. Ah yow dooma bàyyi wutum xaalis benn seddul di. Li may wax ni à connaissance dëkk. Am na ñoo xam dañ naan seen loxo yi day bul, am na ñoo xam dañ naan dañoo am tension te ci armée bi lañ ko jële. Léegi boo demee ne dama am tension, ci armée bi laa ko jële, nga am sa 25 points denc teg. Waa suba nga gis koo xam ne day soo para daanu, ndigg li am problème, nga ni dama am problème mu ndigg, ñu may la foofu 50. Boo ko booleeg sa 25 yi nga amoon nekkul 75 nga téye. Léegi yow am nga 75%. Boo toogaatee ba mu yàgg ne dangay xaran yooyu, te ci yooyu yëpp ci armée bi nga ko jëlee. Maanaam daal sa jàngoro boo mës a am dangay ñëw nga sëf leen ko, nga génnee sa 100%, nga def retraite anticipée. Mu leer la ne yow dangay am sa 4000 dollars yoo xam ne ba keroog ngay dee dañ la koy fay. Te tey nga am 32 ans, 38 ans, nga génnee sa retraite anticipée ak ci armée bi, nga am sa 3000 dollars wala 4000 dollars yoo xam dañ la koy fay sa giiru dund. Nga amaat beneen liggéey ak liggéey boo mënte am, ñoom on s'en fout, am nga sa retraite anticipée à vie. Faju bi gratuite la, lu bari day nekk gratuite ci yow. Nga dem wutiwaat sa beneen liggéey. Te boo xasee ba dugg ci armée USA bi, priorité ngay nekk. Boo fa génnee foo bëggaat liggéey, mën nga dem ci ambassade yi, ci consulat yi, foo dem wut liggéey, yow yaay doon priorité, mën nga amaat beneen liggéey.
Nga amaat liggéey boobu dafa fayeeku 5000 wala kii, déjà tu es riche. Je connais beaucoup de personnes yoo xam ne génn nañ ak seen 100% retraite anticipée. Kon man duma ko dof, duma ko dof. Je connais très bien. Da nga ci gis xale bu ndaw 28 ans mu am chance am ci benn kii daanu ndiggam am problème wala mu am ci problème, ñu defal ko retraite anticipée mu am 100%. Mais 100% yi pour nga am ko il faut nga def 20 ans ci armée bi ma am ko. Mais loo xam ne 20 ans nga am ko yow ci ay tubaarikàlla 2 ans 4 ans. Normalement loolu da nga war a dem ba liggéey ci def ci armée bi 20 ans. Mais des fois boo amee accident ci diggante bi nga daanu sa ndigg metti, nga am problème mu ndigg wala ñu dindil la bëñ nga am sa kii yooyu, dañ lay jox ay point. Léegi point yooyu boo ko dajalee am na sax ñuy génne 80%, ça dépend. Kon man duma dof. Kon bu ñëwee sol tan teneem fii di bëgg a amer di nit ñi di def tii te fekk man dama xam. Waaw, man ki ma ci doon génn sergent la ou neuf, kooku def na plus de 20 et quelque temps ci armée bi. Je ne suis pas n'importe qui. Aydi lañ ma jox, aydi nekkatu fi sax, mais heure bu ma bëggee dugg damay dugg. Am naa aydi boo xam armée bu ma dem dugg fi mu toll nii base militaire américain bu nekk fii Allemagne, su ma demee computer bi nii buñ tàppee rek sama photo day génn. Tàppee computer bi nii roqee balaa ngaa eggale sama photo day génn. Xam nga ñoom balaa ngaa dugg dañ lay photo def sa yooyu noonu yépp. Il faut nga xam kenn ci biir mu ñëw signer la nga dugg. Ah kay, te man mii su ma xoola su ma neexoon nii wut fa liggéey suba suba am fa liggéey. Chaque jour bu jot ñoom dañuy wër ay liggéeykat. Du ma militaire de, mais am naa droit liggéey ci biir parce que ñoom dañuy fay très bien. Allemand yu bari ñu ngi fay liggéey. Am naa sama copine yu bari fa lañuy liggéey. Am naa sama copine boo xam ne ci salon bi lay liggéey ci biir te du militaire du dara. Même sécurité yi taxaw noonu ci bunt bi ay allemand la ñuy doon, ñeneen ak ñeneen. Ah, kii naan li nga wax yépp noonu la, man damaa dof dofu ma di moo tax ma ne ko petit militaire. Moom man jour ma ko njëkkee gis rankam bi laa xool fii, rank bi fii mbagg yi, boo bëggee xam kii ban grade la yor, rank bi fii mbagg yi seen rank yi fi lay nekk nii, seen rank yi foofu noonu da ngay xam kii ban kii la nekk rank. Ok, man daaw laa xool rankam, xëy na peut-être yéeg na ren yéeg na, mais daaw bu ma koy gis fris la woon, fris Dakar bu bees tàq ci armée bi. Lii de laa wax. Ban classe la? Non, kooku ci classe bi maanaam kooku déjà mu ngi doog a dugg si, maanaam booy doog a dugg si classe bi ngay njëkk a am wàcc bees. Wàcc bees noonu lañ ma sonale woon. Petit soldat yi fii lañ doon ñëw sama kër gi toog lekk naan fatt ma sonal ma lakk ma, maa xëy rek buube leen fi ñoom ñëpp dàq leen fi. Waaw, am na boîte bu nekk fii boo fa demee ñoom nga fay dajeel naan la hi baby, hello baby. Ma ne la yow petit militaire nga yoroo xaalis demal nga toog, waxuma ak benn militaire bu ndaw. Ok, te nag ma fi mu toll waaye kii dama lay laaj lan nga loo ci kii ak yooyu, tu as ban ñaata année nga def ci armée bi, nana nii nana na, parce que ñoo xaw a yor weccet bi. Waaw, ñi nga xam ne yor nañ rank yu kawe, sergent yi, waaw ñooñu ak ñi nga xam ne ay kii lañ, ñi ci nekk ay mécanicien avion ak genre truc yooyu, waaw ak médecin yi. Rox lu mu si la si wax, man li ma wax nii dafa leer. Dëgg la, am na ay toggukat luy loolu. Laay amoon naa ci koo xamante ne mexicain la woon, sama benn xarit dama doon may takko si saf yoo xam ne moom day togg, moom day cuisine, moom ci togg yi la nekk, day togg de.
Bu leen foog ne ku ngeen gis rek mu yor kii rek kii la. Am na ñuy defar daal, am na ñoo xam ne dañuy kii. Moo tax ba ma gisee rek, xam nga des fois dañ leen di boole ñoom ñëpp. Li tax wa li tax moo tax waa ji dëgg la, am na uude, am na uude de laay, am na uude. Am na ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw tën yi, parce que seen tën yi ci biir PX bi lañ koy jaayee. Dàll yi uude yi, seen dàll yooyu ñoo koy defar ba mu egg. Am na uude, am na tailleur, am na cuisinière, am na pompiste. Maa la wax li, pompiste taxaw nii sol essence. Li ma la wax du deñ. Léegi nag xale yi nga xam ne ay dof lañ, dañuy teel a góndi ñëw rek taxaw, you know what I'm saying? Yeew ni déjà moom anglais sax baaxul, buy làkk anglais damay foog ne kii najaa la, anglais baaxul de. Waaw, yee xam ngeen tubaarikàlla, nappante bi dafa gaaw, da ngay ñëw rek taxaw, yee, you know what, waa yow kat moo la wax du liggéey, y a pas de son métier, mais liggéey la. Ah, kan moo la wax liggéey la? Liggéey kay moom moo gën lépp, liggéey moo gën lépp. Liggéey la rek. Ah, liggéey la. Non, non, yéen yéen a ko fi tudd de. Non, man tudd ma ko de. Yéen yéen a ñëw ne ma diw dalaa bloqué. Man leen man abonné wu ma ci moom ba may bloqué. Xam nga tey jël sama compte ni wane ko di ci wutaale buzz, mel ni man damaa abonné ci moom, te man abonné wu ma ci moom. Yàlla rek a ma tiim, barke yonent bi ak Yàlla bu ma yeewu suba, bu dee abonné naa ci moom, Yàlla nañ ma teg si jaag. Musuma abonné ci moom, Yàlla rek a ma tiim. Waaw, kon nag bu ñëwee tàppe sama tur, cherché ba gis sama tur, ñëw di wane ay caméra, di bloqué, di def noonu, man maa ko gën a xotteeku 107 yoon. Ah kay, comme ça daal di def genre di wane ne mel ni man damaa abonné ci moom. Kon jot na man tam ma leeral samay kii na abonné wu ma ci moom, musuma abonné ci moom, Yàlla rek a ma tiim. Xam nga bu fekkee da ngay bloqué nit, da ngay ñëw fekk nit ki mu abonné ci yow, nga ne ah xaaral, mais man bloqué wu ma ko, moom moo recherché, dafa bind sama tur, recherché ba sama tur wàcc, mu vidéo di def genre mel ni man dama abonné ci moom. Ak sama bakkanu doom yaay, musuma abonné ci moom, dama bëgg mu leer. Abonné wu ma ci moom. Kon yooyu muy def defaate vidéo, Tima ne ma Rox doo bàyyi kii balaa mu laa defal vidéo di la ñaan Yàlla. Tima dane ma, Tima dane ma ay Rox, Rox bàyyil kii dalay defal, dalay ñaan Yàlla, balaa laa defal vidéo di la ñaan Yàlla. Ma ne ko non, non, c'est que xam nga lu tax man yooyu ça marche pas avec moi. Waaw, parce que tey nga ñëw ngay def genre mel ni nit ki dafa ñëw abonné si yow, mel ni moom ci ku ñu war a abonné la. Man musuma abonné ci moom, Yàlla rek a ma tiim. Waaw. Bi muy toog fii di dugg ci ay politique ak nangam sangam. Xam nga sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk ci armée USA bi, sénégalais yi ci nekk dañoo am seen groupe WhatsApp. Sénégalais yi woo nañ ko fii bi mu fi nekk di dugg lu yoonam nekkul fii, lu ne mu dugg ci, te dañ koo woowoon, woo ko yamale ko, ne ko na arrêté bàyyi yi muy def. Waaw, parce que da doon génne ay secret ci armée bi, te loolu bokkul ci loi bi. Man mii su ma neexoon mën naa koo duulal léegi, yépp benn la, mën naa dugg fii léegi Grafenberg wala ma dem Vilseck. Am na benn t-shirt boo xam ne da koy sol. T-shirt boobu ñun ñi mu ngi nii, ñun ñoo ko niroole, man mii am naa ko. Moo nekk t-shirt bi nga xam ne dañ koy bind bind bu jaune. Non, non, mais c'est que xam nga bu bàyyee ñëpp ñëw ba ci man, ndax xam na ne man maay Rox, xam na ne man maay soxor musóor. Xam nga Rox moom ci loo ko laal rek tubaarikàlla day def bruit. Mariane sama waa ji. Waaw kay, di wane ne dama koo bloqué, mel ne man damaa abonné ci moom, moo tax ma bëgg leen a wan ne leen musuma abonné ci moom. Joxuma ko benn importance, mais damaa bëgg rek mu leer. Musuma abonné ci moom parce que musuma neex. Parce que damay gis yim doon wax ci armée bi te man ma xam ci lu bari. Waaw, doon dund ak sergent. Waaw, plus de 3 ans de relation avec, des fois man ak Béya dañ doon toog muy wax. Ma ne waa Béya, mu ne man Béyaane Masala, c'est une petite militaire. Dëgg Yàlla kay naa dëgg Yàlla. Ah, xam ngeen lu tax bàyyi leen ma naan ma changer le débat. Man maa sonn, mbóot mu jóg rek du wute buzz ci man. Waaw, mbóot mu jóg rek taf roog si di wute buzz ci man. Ah, damaa bëgg mu leer nag, wax dëgg Yàlla nag dama koy leeral ba mu leer, parce que bu génnee wane loolu ni kii dama koo bloqué et tout, day mel ni man damaa abonné woon ci moom te musuma abonné ci moom. Billaahi, non, c'est que xam nga am na yoo xam ne day mel ni da ngay jouer ak nit ñi. Xam nga ngay jékki saay rek wane rox waa man damay bloqué waate nangam sangam. Waa moom lan la, ban contenu la def bu am importance? Moom ko mu bloqué lan la lay wàññi? Moom lan la wane? Moom li muy wane ci armée bi yëpp man maa ko gën a xam di. Man ma xam ay chef am yi muy wane noonu naan you know what I'm saying, army de man je connais les vrais Américains, les vrais des chefs. Xam naa sax pilote, am na koo xam sax pilote la, day dawal hélico déjà. Comme moom lan la mën a wax foofu loo xam ne man intéressé na ma, wax dëgg Yàlla. Ak page am lan moo fa am lu ma war a mën a intéressé? Mais jékki saa rek affiché sama compte mel ni man damaa mës a abonné ci moom. Bu ma ko seetaan nii laa koy rombee. Dama bëgg mu leer, musuma abonné ci moom. Loolu dama bëgg ñëpp xam ko. Mais man buñ bëggee buzz moo yaayam ci man la ñuy teerale de. Ok. Ne le donne lui pas l'importance. Mariama sama seetkat bi. Non, man nekkul ay question ko may ko ay buzz de, ndax wax dëgg Yàlla sama yoon nekkul ci moom. Doon na ko fi def de, di jël message xale jigéen di ko affiché nii. Ah, man dama jaxasoo. Ana maam Jaara yee wuyul maam ja, ana sama yaay ji. Sama yaay ji dafay nekk monsieur le honorable. Waaye démb tamit réew mi nag wàcc na de. Démb de sunu yaay ji dafa ñëw ci suñu live, le député tubaarikàlla, le député du peuple. Ah, suñu yaay ji ajaratu maam Jaara femme, le député du peuple, macha Allah. Ah, tubaarikàlla yee, kaay nag ma wax la, man moom dama koo bëgg, wax dëgg Yàlla. Man dama koo yàgg bëgg ndax maire bi vainqueur la, maire bi bañkat la de. Laay le bleu sur bleu avec ta xaw ma lan ak lan luy loolu. Eh, xanaa xamoo man ay kii nii assemblée yi musuma seetaan, mais maire bi bu jëlee parole rek damay toog seetaan, parce que li muy wax dafa am solo. Wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax vrai député, ah, sama yaay joojoo tax nag ñuy wax. Wax dëgg Yàlla, kooku askan wi rek moom moo ko ñor, te li muy wax day dugg ci xol, ay bal lay wax. Tubaarikàlla, du ragal. Sama yaay la, Pikine la dëkk. Luy problème bi? Ah, sama yaay jooju maa ngi koy nuyu, di ko kontaane, di ko toccami ko. Ah, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu de, du bleu sur bleu avec du bleu à la figure. Loolu nga xamante ne tubaarikàlla, loolu noonu dafa international. Loolu ñeggi sax dañ koo challenge boobu, challenge bu viral, le bleu sur bleu égal bleu, xaw ma figure, xaw ma lan bleu, luy loolu. Ah, te xam naa ne incha Allah fi mu toll nii sama digganteeg pro rek moom day gën a yomb. Xam naa ne tubaarikàlla day gën a yomb. Dëgg la de, elle est digne de. Ah, elle est proche du peuple. Dëgg la, moom peuple bi rek a ko ñor, peuple bi rek a ko ñor. Moo nekk le député du peuple. Démb ndeysaan dafa yëg ci laay furimus bi, xale bu jigéen boobu am problème, mu wax ci ne ko taxawu na ko, Lépp dina ci ànd ak moom te dina ko jàppale. Xam nga ne kooku tubaarikàlla peuple bee ko ñor. Ah man dama tubaarikàlla. Ah yow tamit, ñun fii réew mi, ñun képp ku ñu bàyyi xel, ñun peuple bi rek, ñun ñu ànd ak yow. Waaw kay. Njëkkate sama yaay ji yàgg naa am faux compte am toog jaxasoog ñun di ñu suivre. Waaw, ku bëgg Sénégal noonu lay def, am TikTok am toog ci suuf di xool lan moo xew ci réew mi, ne pat ak organiser toog jàpp ñàmburam. Bu ko ci neexoon loolu noonu mënoon na ko cee bañ a fekk, mënoon naa toog ne man député laa, toog tubaarikàlla ci étage am boobu, lekk naan salaire am dugg, mu nekk ci boppam, mais defu ko de, mu ngi bàyyi waale xel peuple bi. Kii lu mu wax? Roxu naa la présenté maître kan lu may doyee maître El Hadj Diouf mu tojotoo moom baax na maître. Moom temps yi sax dafa xaw a xooy, gënoon naa croustillant temps yi kay ci ndóoy laa jooy. Temps yi moom maa ngi ci procureur bi. Waaye nag bëgg naa xam ndooy nag tubaarikàlla li muy xool ci suuf. Waa ndooy lan moo tax du sigg nii di xool ci kaw? Loolu tam kaala de. Ah man de loolu bëgg naa koo laaj. Wala moom dafa dëdd àdduna, wala dañ na ko ci kaw dafa am tubaarikàlla loo xam ne ndooy ci suuf rek lay xool. Ah man dama jaxasoo. Ah man kat pro rang bi kat dafa seere, xale yëpp a rang. Man dama joom, dama jooy. Pro kat xale yëpp a rang, ñëpp rang bi seere, xale yi mel ni ay dëmm, ma bàyyee leen ko rek. Waaw procureur bi dégg naa am na ñett, dégg naa benn ko dese, daa bari kees sax. Ah man de bëgg naa xam li muy xool ci suuf. Ndoy du ci suuf rek lay xool, waaye ci suuf rek lay xool, waaye moo mën nag la nangam tànd jëlee na ko ci digg réew mi. Léegi da ngeen déggati ku saaga ni saaga yi tare woon ñëpp nday dëgg nday, léegi nangam taan sa nday rek ngay dégg. Ndooy fi indiwaat nangam taan, saaga jeex ci digg réew mi. Fi nga toog di saaga fa la ñuy localiser yëpp lu yóbbu ba pare dafa gaaw ci mandat dépôt. Ah yow tamit man dama jaxasoo, dégg naa dafa gaaw ci mandat dépôt. Kuy saaga te ngeen a bàyyi aji yii aji de démb daa jënd personnalité, démb ñëwul ci yëf yi, démb yéeg na ba mu neex ko, dañ koo yéegal mu wàcce boppam. Aji daal temps yii, aji temps yi naqari na deret, aji temps yi jàmm bugg ci dara. Démb bi gi da koy woo jëlu ko, aji démb ñëwul ci yëf yi, démb aji ñëwul ci juboo bi. Rox si doo samp ci Zaal Mbay. Ah man kay fi mu toll nii moom bëgg naa samp ci kenn, Yàlla rek a ma tiim, wax dëgg Yàlla bëgg naa góor gu baax gu christian rimbaxa ngi noonu sama waaji. Bëgg naa góor gu baax koo xam ne bu ma gëstoo gis ko. Politicien laa bëgg, ci politicien yi laa bëgg. Waa même temps yee tamit, temps yee de am na ku génnoon ci défilé bi, kooku de comme genre sugar la, sugar daddy, waaye pas bu croustillant, pas bu am sikkim bi nii. Am na pas bu génnoon tubaarikàlla ci défilé 4 avril bi, pas bi dañ koo flamme, pas bi vive lañ ko def. Laay pas bi am tablette chocolat yi nii tubaarikàlla, te sikkim bi xaw a weex nii, te mu am sikkimu kii bi, sikkimu giri bi, giri kaña bi, poivre sel bi. Ki ma lay wax sugar la, comme genre sugar daddy yooyu non, loolu kenn mësu koo gis. Ah paa boobu de bañuma ko moom, kooku de moom tu macha Allah tojotoowul, dafa def ay abdominaux, def entraînement wam ba nga ne paa bi nu mu tudd volcan. Ah waa volcan moom xanaa bëggul kii moom sax, moom mu ngi ci ñaata? Volcan de laa bëgg a xam mu ngi ci ñaata. Non paa bu xeere barki sëñ, loolu kenn mësu koo gis. Paa bi njool, tablette chocolat yi, mu def entraînement, biceps yi taxaw, Sikkim bi ñëw nekk tubaarikàlla poivre sel. Mu bàyyi ko noonu. Non, loolu dama cee jooy. Dama jooy. Non, dama jooy. Paa bi laa la wax de, paa bi am tubaarikàlla comme genre sugar daddy la, sugar la, sugar sugar. Man sugar laa ko tudde. Waaw, il est tout beau. Sugar kookoy vrai sugar daddy. Kan mooy déedéet, bokkut ak Fadelu kay tax kii ma lay wax ci 4 avril bi la génnoon. Man kay nee naa tubaarikàlla gouvernement bi, man dinaa xëy rek dee, man damay quinze rek. Kii nee na, kii lu mu wax et du dëgg. Xaara, kii nee na ma lan, il est célibataire samp rox, on habite ensemble. Déedéet, du dëgg, loolu ma mënuma koo gëm. Nico Jackson paa boobu noonu nu mën a nekkee célibataire? Kii nee na commando waa kooku noonu nu mën a nekkee célibataire? Waxal leneen. Dëgg la, célibataire. Ah, waa sénégalais yi xanaa seen bët yi. Ah, nee leen ko rox samp na. Du dëgg, c'est pas vrai. Ah, waaye tam jullit la di. Ah, jullit la, am na droit ba am quatre femmes. Kii lu mu wax? Xaaral, am na ko bind fii tur bi. Il s'appelle comment? Il s'appelle Cheikh Tidiane Ndiaye. Cheikh Tidiane Ndiaye. Ba pare man sax madame Ndiaye, man damaa jàpp madame Ndiaye nii, damaa jàpp, damaa gis ci sama bopp madame Ndiaye. Kii nee na marié divorcé la. Waa léegi moom bu amee huit d'enfants, lu ci sama yoon? Loolu amul problème. Man bëgg naa doom bu jigéen, mën naa koo jural tubaarikàlla ajaratu nday caara mu ndaw. Waa léegi doom kay alalu Yàlla la. Man bëgg naa bu jigéen, tubaarikàlla nday caara mu ndaw, papaay nday caara mu ndaw mi war a ñëw samp. Nee leen volcan, nee leen Rox nee na jàpp na sa coppati, parce que c'est mon genre d'homme, j'aime bien les sugar. Maanaam paa bi bàyyiwul boppam, day dem saal. Paa bi tubaarikàlla moo gën a fere sax xale yi. Billaahi, boo ko xoolee xam ne kii paa bu ñemee saal, tubaarikàlla sport la. Ah, waxta, ah, man dama jommi. Yow bàyyi ma xale yi nga xam ne dañuy toog ci sa kaw ju yut la ba sonn wàcc. Ah waa, baax na, réew mi yëngu na de. Xale yi mënatuñu de. Xale yi léegi dañ lay sonal, lay sonal. Kuy wut daal wutal tubaarikàlla muskàllaf. Waa ku de nekk ci diggante 45 yi ak 50 yi, ñoo koy dëbbate ba mu mokk te dara du yëngu. Waaye xale yi tuuti yi nga xam ne fo nañoo foo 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 bee 2 minutes duñ ko def ci sa kaw, mënuñu dara. Yow bàyyil ma Molaa, Molaa di mel ni tubaarikàlla fondation Grand Théâtre be kanamu Molaa gi, bopp bi rek, bopp bi di mel ni rue Pétavin. Man dama jaxasoo. Kooku dof bu yàgg, bopp bi de comme rue Pétavin. Xam nga rue Pétavin foofu ci Sandaga bi fi ñu doon teg noonu di jaay, bopp bi comme rue Pétavin. Wax na bëgguma góor goo xam danga may tiim di ay wax ju bari, ça m'énerve, ndax man déjà man damaa bëri wax, man je parle trop. Góor gu duus laa bëgg, koo xam ne ndànk lay wax. Waaye góor guy topp kaa nguufaan, ma ne ko ci nguufaan say xuur, toog ci TikTok bi di wax te amoo benn kii articulé, lu ñëw nga dugg ci, lu xew nga dugg ci. Azura xajam yee naan Zaki kaay, Zaki, Zaki vient. Ma ne ah, lii tam Yàlla na ci Seex Moodu Roqee sotti ndox mu sedd nag. Waaw, Azura di xaj lay waxal. Message nga ma WhatsApp, kii kan la? Demza Couture. Ban WhatsApp nga ma message? Man de xawma lu tax ngeen yéene ma Kaliphone Sall, bàyyi leen ma ma jaxasoo. Kan Rox Dof Ndey a perdu sa maman, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Rox ñun sang, ah, sang bi, ah, sang bi de bàyyeeti ma na ma sang bi daal mu ngi noonu. Xam naa daal keroog moom bi ma demee Tunisie, tubaarikàlla, deux pièces su Calvins boobu ma def, Ah, xam naa looloo ko taxoon mu jooy ba wat, parce que nag damaa def tubaarikàlla sama body Calvin Klein, jiital slip bi ci suuf, bàyyi body bi noonu, xaw a am lu ma ci siifaale ne dans une heure je supprime. Sang bi woo ma ne ma dama bëgg lii nii bu mu dañ, lii nga bëgg a supprimer nii. Ma ne ko naa, mu ne ma noo bu ko dindi, ne ma bàyyi ci lii, ñëwal ci lii, naan ma lii danga ko fiy bàyyi. Ah non, Sonko moom damay yàq sama temps nii rek. Waaw, damay yàq sama temps nii rek, di ci wax nii rek, di ci fowaale, waaye xam naa ne àdduna du yàgg. Ay cey Sonko daay illaaxa, ñu ne ko laa yaay dugg ci ko vulgaire kii doomu man nga xam ne dama bëri noonu. Xam naa nag tubaarikàlla ki ma war a takk nii, il faut que mu am mental de kii, mental de fer, xam nga nu ñu koy waxee ci français, mental de force. Ki war a takk Rox, il faut que mu am mental de findi fer. Bonjour. Ah waa mental d'acier. Waa xam naa ne moom bu toppee nit ñi, ah tubaarikàlla. Ma kii moo tax nee naa dellu rek ci étranger yi. Bëggoon naa nag, bëggoon naa sénégalais vraiment. Bu nee ma salaamaaleykum, ma ne ko maaleykum salaam. Bu nee ma ci loo nekk, ma ne ko maa ngi ci jàmm, parce que man j'aime bien langue wolof. Waaye nag comme yëf yi nii la demee, bàyyi rek ma dellu ci étranger yi, wax dëgg Yàlla. Lukaade moo doon woote. C'est mieux Rox, kii nee na ma c'est mieux. Ah man de bëggoon naa tubaarikàlla rek def consommer local, waaye xam naa ne maa ngi essayé boobu ba tey, mais daal ça ne va pas. Li ma gis nii, bàyyi rek ma dellu fa ma jóge woon, c'est mieux, wax dëgg Yàlla. Ah kii naan Rox c'est ah maître El Hadj Diouf célibataire. Maître El Hadj Diouf nu mu nekkee célibataire? Génnal ci li nga nekk. Waa man yéen a may dégg wala déggoo leen ma? Commentaire yi daa bloqué wu de, wala live be bloqué wu? Est-ce que yéen a may dégg? Yéen a may dégg wala déggoo leen ma? Ah yéen a may, ok, live bi moom moo bloqué woon. Lukaade moo ma doon woo lakkale. Waaye yow maître El Hadj Diouf mi am ay jabaram ngeen topp ko. Ah arrêté leen, génn leen ci li ngeen nekk. Waa man mi man kaay nag, man nag man ma